Ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cheikh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Baayub góor ñi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Baayub góor, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cheikh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Baayub góor ñi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Baayub góor ñi yaa mat borom, la ilaha illallah, Cheikh Baayub góor ñi yaa mat borom, la ilaha illallah, Cheikh Fall Baayub góor ñi yaa mat borom, la ilaha illallah, Cheikh Fall Baayub góor ñi yaa mat borom, la ilaha illallah, Cheikh Fall Baayub góor ñi yaa mat borom, Serigne Cheikh Fall Baayub góor ñi, Fall Yàlla daal nga yëngoo, Serigne Cheikh Fall Baayub góor ñi, Cheikh Baayub góor ñi yaa mat borom.
Jërëjëf mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp fii ci turu Yàlla woowu nga dégg léegi, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, lamp borom yoon wi, ci teewaayu soxna Daba Fall mu sëriñ Cheikh Fall Baye góor, mu Cheikh Modou Moussa Fall, mu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Babul Mouridina, lamp borom yoon wi. Ah, wax nañu ko ba tàyyi, fort ak fuur café, waaye neex ba nu mën koo naan, koo koy suukar nag, koo koy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëpp war nañu ne jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mooy yeyoo lépp, ndax moo nit nag ba ñu mën a jariñ ci Xaadim Rasulu. Moo tax ñu ñëw leen fii tey ci penc mi, ci teewaayu soxna Daba Fall mu sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Xam naa rek bala ñuy sori.
Abdullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare, jiital siyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke ak sëriñ am sëñ Moodu Mbenda, di siyaare soxna su tedd su baax si, soxna Daba Fall, di siyaare magam ju baax ja, sëñ Seex Ndigal, nga xam ni lépp moo ñu ko moo moom la. Ñu ngi leen di sant nag bu baax. Màggal gi moom ni ñu ko bëggee woon nii moom, fi mu ne nii sax bu fi yamoon neex na. Noo ngi ñaan nag ci barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall, yàlla na Yàlla dogal at mu ne mu raw lu mel nii. Barke Cheikh Ibra Fall. Soxna Daba, sa taxawaay bi rafet na lool lool lool, kontaan nañ lool ci yow. Waa daayira bi yëpp ñu ngi leen di sant nag bu baax, ñëpp daayira bi ñu ngi leen di sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wasalaam.
Kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Serigne Modou Mountakha Mbacké, sama borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Noonu lañ ko ñaanalee tamit Serigne Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal tamit suñu yaakaar Serigne Cheikh borom ndigal Fall, sama borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal sama Daba Fall mii nga xam ni taxawaay bi yëpp rafet na, lépp rafet na Fall. Di ñaan nag sama borom yàggal leen fi te yàggal seenu dundu.
Ndax ànd bi rafet na lool, nii rek la ko seen baay bëggee woon. Depuis bu fi seen baay bàyyi ko ba léegi lépp rafet na. Waaw, ka jiit laa jiit rek, ka sa topp topp sax ngeen àndoo ko noonu, mu ànd mu doon ànd bu rafet. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Serigne Cheikh Ndigal sama borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Soxna Daba tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal baax a baax a baax, ndax lii daal lépp rafet daal. Waaw, wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool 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 lool, ndax li am solo mooy booloo doon benn, te taalibe yeeg rakk yeeg ñëpp booloo nañ doon benn, te nii rek la ko sëriñ bëggee woon. Te doo xoolee addi ko sëriñ bi dafay nii ba léegi, dafa ma ne doo xoolee fi la kaamil bi gën a yokkoo, te tamit daanaka si la ñaan yi gën a nangoo. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkab Cheikh Ibra, Yàlla ngeen ko yàgg a taxawaay te ngeen yàgg ko fekkee te yàgg ko ànd ak ñun ak ànd ko taalibe yi ci barkab Serigne Touba, barkab Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xol yëpp sedd na, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun waa Njaareem sant na leen bu baax a baax, sant nañ.
Dañ ne woon du sori. Mu bari loo xam ne it daa nañ ko wax Cheikh Moustapha, loola wax ji wàccu la. Muy lan? Saam Cheikh ba muy dem Mbàkke Kajoor di joxi sëñ Bamba boppam, daa yéeg ci garab daanu ne addiye ka ma jëm te gisuma ko. Daa fab jaan ŋànk ko dagg sànni fële sànni fële. Daa am loo xam ne buñ la ko waxee te nga xam la réalité di bayfalisme, da nga xam ne lii du jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall lam. Talut loolu, talu ko, talu ko déedéet. Saam Cheikh ŋànkul jaan, jógewut ci kaw daanu naan addiyey ka ma jëm. Ndax moo wax maam Masamba Njaay njare ne ko Masamba Njaay, mu ne ko Faal. Ndax booba daa ñëw fekk leen mag ñi di tëggu tëggu sikkar benn benn, ñuy tëggu boole keeg du tudd turu Yàlla wi di ko dàkkantale aw turam. Mu jékki-jékki daan ne ah doom lu ngeen di def Masamba Njaay? Ñu ne ko dañuy noos. Mu ne ah doom lu ngeen di noose? Mu ne ko dañ lay sant Faal. Mu ne ah jar na ko de. Masamba Njaay, mu ne ko Faal. Mu ne ko xanaa xamoo ne bi ñuy dox jëm Mbàkke Kajoor, bi ñëwee ba xaajal ko nii ngeen di def noonu leen dégg malaayka yi maqarabina yi ñu di ko def ca kaw doom. Daan ne ko Masamba Njaay, mu ne ko Faal. Mu ne ko laaj ma nu nu doon def nu mu. Ñu ne ko Faal nan la? Mu ne maa ngi leen dégg ñu naan ndokku Yàlla. Dégg ngeen, ndokku Yàlla ki nga xam ne bu gisee kiy dimbali jaam ñi, jaam ñëpp danañ bokk dimbaliku, ñoom ñaar ñi ngi bëgg a gise te booba gisaguma sëñ Bamba. Nee ma dem ba xaajal dégg ñu ne ku fi njëkk gën, ma ne tekk daan ne yéexee doom ñii man la ñuy waxal. Nee ma tabbi kër sëñ Bamba ñu soppi la nu doon wax naan bëgg gëm jëf, bëgg gëm ak jëf. Nee ma sax ci bëgg gëm ak jëf ba yàgg bu ma duggee ci àll bi ñu soppi tëgg mi naan fooy yem yaa fa yemale sa bopp. Ma ne ah doom kon mbir mi Yàlla man mii lañ doon waxal. Kon kooka daanu wut ci garab defut loola lépp. Kon na sëriñ bi ñaan soog a dem. Cheikh Modou Moustapha dafa bëggoon lool maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi ko sëriñ Basiiru tàggee wax nan ne daa àgg suuf jublu penk tudd Yàlla ñetti yoon. Daal ne ko nga ne dem na, mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nu nuy def Basiiru? Loolu wax sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru ne ko Mbàkke def def bi ci yow la jublu. Mu ne ko soo demee na nga nu ko jëlal, boo ko jëlee na nga ko yóbbu ba Touba, boo demee neel Fallu Mbàkke mu fanaanal ma ko këram ba bés set ba ma ñëw. Nga xam ne Cheikh Ibra fii la ko Serigne Bassirou jóge ci kër gii tey, génne ko fi yóbbu ko Touba, dénk ko Serigne Fallu mu fanaanal ko ca gannaaw néegam ba bët set, ñu soog ko faa jëlee denc ko fii ñu ko denc ci Touba. Te denc ga daa doy waar. Waaye moom maamam, ndax lu bëri xaju fi, waaye moom maamam Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Ibra daa amoon ñaari doom yoo xam ne da leen a bàyyi woon xel: Cheikh Modou Moustapha Fall borom penc mi, Cheikh Chérif Assane Naaru Kaw Sara. Ñoo bokk yaari way jur, ñoo bokk Cheikh Ibrahima Fall, ñoo bokk Soxna Sula bu jëlloori Sula. Waaye li gën a doy waar mooy fii Makka looy lay gii bi ko sama maam Cheikh Rafal sancee, toog na fi 15 fan yoo xam ne cin takkul ci kër gi, lépp lu mu doon ñu di ko dunde dañ koy lijjanti.
Ñu xëy suba teel, Cheikh Modou Moustapha Fall ak si ci kër gi nuyoo, bàyyi fi sëf, sëf ba mat dund yi 3 weer, wone gannaaw daal, wone gannaaw. Chérif Assane ñëw bàyyi fi sëf, sëf ba mat dundub 3 weer. Saam Cheikh Fall génn ne daagaj daagaj ba ci ñaari sëf yëpp, ñu ne ko bii Modou Moustapha Fall ko fi bàyyi, bii Chérif Assane Fall ko fi bàyyi. Saam Cheikh ne wël bit sukk yaari bëti oom yi ne cey mën ak ñaari doomi as sila yi, cey mën ak ñaari doomi as sila yi, ba muy ñetti yoon. Daan ne ah, waaye nag doom ba ëllëg soo lëggee Ibrahima Fall di génnu leen. Dégg nga, Ibrahima Fall di génnu leen. Waaw, loolu génnu leen ab léeb la de. Waaye moom nag way juram moom mii Serigne Cheikh Fall bàyyib góor borom bés bi. Serigne Cheikh Fall daa bokk ca mag ña. Serigne Touba ko dalal baax. Loolu dong doy na. Ndakaaru la feeñe jamono di doomi soxna Xadiloo. Ba mu matee dem jàngu, ñu andil ko Cheikh Modou Moussa Fall. Cheikh Modou Moussa Fall, Serigne Touba la ko yóbbul. Serigne Touba ko dalal baa. Mu tàmbali am njàngam dëgër tuuti, Serigne Touba ne nan ko fa jële. Ñu jële ko fa yóbbu ko ci ndigalul Serigne Touba ci kunu naan Serigne Mor Penda Ndiaye. Diir su gàtt la fa def. Sëñ Touba ne ko ne sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko jël. Sëñ Daam jël ko diir bu gàtt. Sëñ Touba ne ana mut dem, ñu ne ko mi ngi fi dem Mbàkke, mu ne yóbbul leen ma ko ci mut dem. Mu jaar ci sëriñ mut dem. Xoolal sëñ Touba ni muy tàggate. Waaye li ci yéeme mooy lii may bëgg a wax, kenn waxuma ko.
Barke maam Serap Fall.
Ay sëñ Cheikh Fall ak a baax.
Ey bay góor yaa baax, yaa ko baax.
Ak a baax.
Moo baax.
Te noo xamul baaxam.
Yaa xamul baaxam.
Fall yaaram moo baax. Maa ngi jégalu nag, loolu mënu ma ko cee ñàkk.
Ndeysaan.
Loolu rek a tax ma ñëw.
Fall da ngaa baax.
Maa ngi nii dem ci kër ga laay yendu ca wetu soxna Fall.
Yàlla fa ñu gudd Fall.
Ñu ko dénkoon mu boole ñoo moom yor.
Wallaay sama jooju daa baax Fall.
Kenn jooyul.
La Fall.
Ba Modou Fall Mbenda sunu bàyyi demee ñuy tuuti. Ba naga ni kenn jooyul ndax bàyyi góor.
Kenn jooyul mos Fall.
Ma dégg dem ba moo baax.
Moo baax Fall.
Moo rafet nu mu baaxee.
Waaye Fall yaa baax.
Moo baax nu mu baaxee. Sëñ Cheikh Fall a baax.
Ma dégg dem yaa baax.
Kenn ku dul.
Jërëjëf Fall.
Waaye sëñ Cheikh Fall a baax.
Yàlla fa ñu gudd Fall.
Waaye waa Kumba ma dégg dem ba ñaxana jaay.
Waaw jam jam bay jàngoom.
Sama Yaasin daawul ma ci mbur waa Kumba.
Jërëjëf Fall.
Jaajëf, góor baax na, jigéen baax.
Waaye Fall.
Jërëjëf. Ngeen topp seen ginnaaw mag ji rek sëñ Cheikh Fall.
Jërëjëf Fall.
Muy Cheikh Ndigal. Moo fi rakkam la ma ko waxoon moo ko fekkee ci Mbàkke Tuuba.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Ni ko kenn jooyu ndax yow. Jërëjëf Fall yaa.
Jërëjëf Fall, waaye Fall.
Loolu rek ma fi indi woon na man damay daal di Waaye damaa fekkee man ba sama baay di dem 6 at laa am mbaa juróom.
Fall santal Fall. Daanu nga waaye sa baay jar na lool.
Sëñ Cheikh Fall boole nu uuf nu kenn jooyu ba tey kenn mënuñu ci kër Cheikh Ibra sa baay bu góor a tax. Jaajëf.
Bu ñu fàtte jooju ngeen di dégg ñu naan sëñ Fallou ne ko ëllëg bu ñu fàtte, keroog la ko ko wax. Sëñ Daam Abdourahmane loolu Sëriñ Touba jox ndigalul mu dugg ci biir ñaanal ko. Bi mu ko ñaanalee ba noppi génn yem ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibrahima mu wuyu, mu ne ko demal nga ñaanal gan gi. Mu raam ñaari bëti oomam, ñu ne waaw lii de kenn mësu koo gis. Gan guy soog a ñëw jamono ñu ne la demal nga ñaanal ko, ngay raam wuti néeg ba. Waaw bu àggee lu mu koy wax ba mu ñëwee ba tiim ko néewut nii néewut tëf, dafa gestu di ko xool ba yàgg ne ko xam nga xam naa te xameel gu yàgg la nga la bu ma fàtte rek yem ca. Baat yi dong loolu tax sëñ Fallou sa maam daan wax ne ki nga xam ne ba mu feeñee jamono ñaar ña ko njëkk a tiim xam na ñooy kan, xam nu nu tudd, xam na nu mel, googa gan mat naa moyu. Loolu la sëñ Fallou doon wax. Kon xamoon na sëñ daam, xamoon na maam Cheikh Ibrahima Fall Lam. Fall sang yow soxna Daba faaw nga ñëw, lii munta ñàkk. Yow sa waajur wa Serigne Modou Mbenda Fall, Cheikh Ibrahima Fall da cee jaayante. Yaa faama moom waajuram Cheikh Ibrahima da koo jaayante. Ku ne xam na Demba War Sall, soxna Mbenda Fall mbokkam del Gelawaar Demba War Sall la ci meen. Soxna Mbenda Fall jéeri ngoone bu mbul yàmma lan ko njëkk a jox ci àdduna.
Demba Waar dégg ko, xol ba not noti. Mu ne bu fa demee, bu fa yàggee, daf fay meññi ceddo, te su ma sañoon lii ma am muy sama jigéen du dugg néeg ceddo. Ñu ne ko nooy def? Mu ne damay jëli Mbenda Faal. Ñu ne ko boo ko jëlee jéeri faat la. Mu ne kon dana ma faat. Ba muy dem, xelam dem ci ne maam Cheikh Ibrahima Fall wax nañu ne fanaan si na Ndand Fall biig. Mu jaar Ndand ñëw nuyu ko. Sama maam Cheikh ne ko: "Eh jéeri, ana looy dox Demba Waar?" Mu ne ko dem kër jéeri. Mu ne ko ngir lan? Mu ne ko jëli Mbenda Fall. Mu ne ko fa nga jógee lun la wax? Mu ne ko neenan ma Fall bu ma demee dee. Mu ne ko wax nan dëgg de, boo fi jaarut woon de boo demee dee. Cheikh Ibrahima kenn xamut lu mu doon. Ne ko Demba Waar, mu ne ko labbayka. Mu ne ko demal jëli ko, te boo demee ba jëli ko na nga ko jaaraat ak moom fii ngir ma xool ko, xam ki nga jëli woon ni mu mel. Mu dem jëli ko, ñëw, ndeke la agsi laata mu naan ko mi ngi nii. Saam Cheikh Rafal ne nikk ci loxob soxna Mbenda, muy njagamaar, muy gësam loxo ba ba yàgg ne ko: "Éhé Demba Waar." Mu ne ko Faal. Mu ne ko ba ko fi te bàyyil ma ko fi. Mu ne ko buñ ko fi bàyyee duñ dindi tuuma, te dañ ne woon waa Kajoor dañuy jëli Mbenda Faal, bàyyil ñu àggale ko ba Kajoor gépp gis ko, ñu indi ko bàyyil la ko fi. Mu ne ko mën ngaa dem. Ñu jël soxna si yóbbu. Ba mu fanaanee foofee ba tëdd, Demba Waar di ko andi, ba mu jubee buntu kër ga, sama Cheikh Rafal dafa ne ko: "Éhé Demba Waar." Mu ne ko Faal. Mu ne ko andi nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nangu nga ko fee bàyyi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyi ko fi, ma wecc ci moom benn bu man fukk, gën leen te gën leen a gaaw yi mbir. Muy benn doom bam fa am. Muy benn bant bam fa am di sëñ Moodu Mbenda Fall. Kon kooka doomam bu del siwaatee ñëw ci bisub waa kër Cheikh Moodu Moustapha Fall. Sëñ Moodu Moustapha Fall wax nan ne bi ñuy gor raay bi di ko tracé di dem, sëñ Moodu Mbenda bi ñu àggee Ndulo amoon na guy yoo xam ne ndeysaan fa la raay ba war a aw, te guy ya daa bari woon ni melokaan, ay bagaas ak yu doy waar, mbiri ñangeen. Waaye sëñ Moodu Mbenda lay xool ba mu yàgg ne ko: "Moodu Mbenda." Mu ne ko Fall. Mu ne ko: "Ana li la sa maam joxoon? Ana li la sa baay Cheikh Rafal joxoon?" Sëñ Moodu Mbenda ne bërët, daal ne sëñ Moodu Moustapha Fall: "Ngir lan?" Mu ne ko: "Gaa yii nekk fii bëgg a dox sama digganteeg liggéeyub sëñ Bamba bii." Sëñ Moodu Mbenda dafa ne: "Andil leen ma jaasi, jaasi." Keroog la ñu gis kuy dóor ci ay guy muy naaj. Bu ne ci guy yi tay deret génn, mu ne: "Ah waaw waaw waaw, dem rek, dem rek, dem rek." Yoonu sëñ Bamba yu ñoleet ba Touba. Sa baay def na loolu. Kon ñu ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda, sa borom yàggal ko, wéral ko, defal koy tawféex. Soxna si Fall, ñun danoo jékki-jékki rek woote, waaye may seede ne bu ma teewut woon tey danaa feebar. La ko waral, waaw, la ko waral mooy yow yaa ma bëggal sa bopp. Keroog bi may def émission ci sa baay Serigne Cheikh Fall Baye góor, Ndakaaru nga ma woowee, Ndakaaru, ne ma damaa nattale waxtu wi rek de, waaye néewuma njaareem. Loolu ko gën a rëy amut. Te fee ñu nekk di fa yëngu, bis na ki tey ñuy def talaatay Cheikh Ibra, ku nu fa dégg rek, barke borom Touba Mbakke, ku nu fa mës a dégg, ku nu fa dégg ku nekk, na nga nu ñaanal lenn képp. Mu ngoog, nee na kër soxna sii la ne woon keroog bi mu may woo. Ku nu fa dégg rek na nga nu ñaanal Yàlla bu nu beew ci liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Dégg nga, dégg nga, soxna si nar naa andi lu doy waar, ndax dégg nga, nee na ma fii laa kër kii laa nekkoon, ma ne cell, mu ne ma doomi Serigne Modou Xabbaan mu Cheikh Modou Fadal, soxna Serigne Modou Xabbaan mu Cheikh Mamadou Fadal. Déggal loolu. Kon maanaam amatul lu matadi fii, lépp a mat. Serigne Fallou ñaari yoon, Cheikh Modou Mbenda, Cheikh Baye Góor, lu desaat?
Sëñ Saliou Fall, sëñ Saliou Fall.
Oh.
Moo tax maa la gën bi ba tey maa ngi la koy wax. Maa ngi doon kii maa màggal gi.
Ci maamam mu tuur xéewal heure bu mu mënti doon. Woo na ma rajo keroog bi mu daaneelee, am na keneen ku ma woo ne ma waa soxna si doon tuur xéewal. Ma ne ko moo ne sunub sanga de, kon de def naa lu ëpp lii laa ko ci tegal. Mu ne ma ah, ma ne ko soxna Faat Sall. Mu ne ah, ma ne ko Meññentum bàjjen soxna Fall jëgg mu maam Saliou Fall la. Kii maamam dafa am lu xew, dafa am lu xew. Baye Moustapha, lii laay joxee rajo bi mooy dernière ba wax, maanaam dafa am lu xew keroog bi sëñ Touba ñëwee jóge ci liggéey bi 1902. Ñu bëri dañoo yaakaar ne annonce ba ay nit a ko wax, sa maama ko wax. Sa maama toog fi mu toog ci biir nit ñi ba mu yàgg mu ne sama tànk yi daa laxasu. Ñu ne ko ah Fall, luy laxasu? Mu ne mënatuma dox, maag la fa ña yem maam Saliou Fall. Ñu ne ko lu xew? Mu ne daa mel ne suuf sii ma nekk tey man Saliou Fall, sëñ Bamba ngi ci kaw suuf si. Dem leen seetal ma ndax sëñ Bamba daa ñëw. Ba nu demee lan xam ne Serigne Touba ngi ci biir bato bi, ñu ñëw wax ko ko, maam Saliou ne ñokket jóg taxaw daal ne ah doom, yaakaaroon naa ne ku dul moom man Saliou Fall maay laxas say tànk, waaye doo laxas samay tànk. Waaw, kon ñoo ngi santaat bu baax Fall di ñaan, xam naa ne ni def.
Ñëpp àndandoo woon nañ ñëw fii yendu si fi ngir sa jëmm. Yow nag soxna Daba dafa wax ni lii may wax soxna Bintu, li soxna Daba wax si soxna Daba Fall mii, nee na saa bu gisee jëmmam si wetam xelam day dal. Nee na ba nga jàppee ba tey daa yokk waay linn wàññi kuusi. Nee na mi ngi lay seedeel ni la foo nekk yow sa jëmm bu la neexee nga ni mi ngi si sa wet. Nee na loolu ñaan na ko maamam Serigne Touba, ñaan ko maamam Soxna Jaara, ñaan ko baayam Serigne Fallu. Nee na li ngay liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla bu la si kenn ëppale ci barke Seydina Muhammad. Nee na nag taxawaay bii ak jëf ji ak melo wi, nee na nag da koy seedeel ñi nga xam ni ñoom ngay àndal di ñëw si ñoom, muy jëmm yu baax yi toog, jëmm yu goro yii. Soxna Bintu mii nekk si koo xam ni saa bu nu jógee muy seede ak jëf ak taxawaay ngeen fekk ko fa nga xam ni nag mooy Poroxaan. Nee na seenub ànd rafet na te yawa bu leen boo leen neexoon nga ni man mii kat du ma ànd ak ñii, wala su may ànd ak ñoom nii laay àndee ak ñoom, waaye da ngaa maase sa bopp ak ñoom, takk sa bopp defoo say ànd ak ñoom ngir lan jëmmi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Fallu rek. Nee na nag ngor googu ak taalibe googu ñu ngi koy ñaan barkeb Sëriñ Tuubaa, njaboot gépp goo xam ni ñu ngi si seen biir ngeen njaboot ko, li ngeen si bëgg yàlla na ko Sëñ Tuubaa def. Soxna Daba nee na xelam dal na, xolam sedd na, lépp loo xam ne wax nañ ko si mooy xol bu sedd rek ak bég. Waaye nag nee na sa taxawaay ren jii si li nga xam ni mooy guddik ba nee tey la Kazu Rajab, ba ne suba la Kazu Rajab, nee na yëg na ko. Nee na sa taxawaay yëg na ko, te nag sa jëf rek la wax. Kon Fall, yàlla na la yàlla fay ci barkeb Serigne Touba. Moom ak yow kenn ngeen du ngeen ñaar, ndax kat diggante sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Fall la woon rek. Baye Modou wax na ko sànq ci liggéeyab raay bi. Soxna Daba nag ab xolam bu seddee xol bu sëñ Fallu sedd, waaye yow Fall da ngaa neex a àndal ndax sa yar ak sa taalibe ak sa bëgg sëñ Bamba ak Cheikh Ibra. Soxna Daba sant na la, gërëm na la, mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba bis bi ku dëkk kër Cheikh yàlla nga sa gis sa bopp ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Daba nee na xolam sedd na guy, xolam sedd na guy. Nee na fu ñaan tàmbalee ñaanal na la ko yaag ñi nga àndal. Nee na fu yéen a tàmbalee yéen a gët ëpp na ko moom ci xolam bi ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf, jërëjëf. Man nag danaa si ñambaas tuuti ndax ñambaas yàqutub sër, ndax maa fekke bàjjan dama laa wax sànq ni la doon doon lu woo da ngaa donn. Baye Modou wax na ko, sëñ Cheikh Fall Baye góor daa ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Baye Ibra Jaw mii toog, Baye Ibra mu lëtti sa Touba dani mbedd ya xëtu déedéet, defut 15 mètres, ay 30 mètres la def. Kooku tuutut du def lu tuut. Looloo tax man la doon doon lu woo da ngaa donn. Jëf ja nag bu rëy te màgg tubaarkàlla macha allah, ah Fall yawa. Waaye nag ñu santaat yàlla bu baax, julli sont bi.
Barke Xaadimu Rasuul, ni may yëgee ak ni may terale ak ni may dégloo, Koo bëggul doo ko defal, koo foog ko joxul cër doo ko defal. Kon noo ngi ñaan seen ànd bi nag yàgg lool. Soxna Bintu ne tey dañu aj absenté, ne soxlaa leen dab rek, waaye kon ñëpp a ñëw toog sa wet Fall yaaram, ndax ñëpp jaral nga leen ko, ñëpp won nga leen ko, ñëpp ji nga leen ko ci ànd ak Pastef ak liggéey sëñ Bamba ak Cheikh Rafal. Ne ñu ngi gën a yegg yeesalaat seen njëbbal ci ñoom kat, ndax sëñ Bamba rek a fi nekk ak Cheikh Rafal sa maam. Ma dégg dem nga baax lool nag, barke Cheikh Ibrahima Fall. Ne ñu ngi siyaar bu wér a wér.
Dala baru makrumatan minata anaaw fi ajaya maman sara ina lasila ila sarsara qad qasado siyaratil farakho darayni aw sara سلهم سال إلهي بالمناجات وبدل أغنى يدي لناتي دل الله العلماء والأولياء من لا ساله قوتي والأولياء خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هدية
Mbakke Mohamed.
Di sa xarit.
Di sa xarit.
Di sa mbokk.
Di sa mbokk.
Di sa sëriñ it.
Doon sa sëriñ itam.
Ñu ñëw fi nag ngir jëmmam.
Ñu ñëw fi nag ngir jëmmi sëñ Moustapha Ndiagne.
Ak sa jëmm ji.
Ak sa jëmm ji.
Ak jëmmi borom ndigal.
Ak jëmmi borom ndigal.
Mi nga xam ne mooy seen jëwriñ yéen ñëpp.
Nga xam ne mooy seen jëwriñ yéen ñëpp.
Ñëw gi nu bég ci lool nag.
Ñëw gi ñu bég ci lool.
Ndax moom mi nu ci boole kat.
Ndax moom ñu ci boole day.
Jaarale ko ci yow.
Jaarale ko ci yow mii day.
Xam na ne day nun.
Xam na ne day ñoom.
Cheikh Moustapha rek la ñuy noyyee.
Cheikh Moustapha rek la ñuy noyyee.
Sunuy guddi yëpp.
Sunu guddi yëpp.
Ak sunuy bëccëg.
Ak sunuy bëccëg.
Waaye nun ci suñu bopp it.
Waaye ñun ci suñu bopp it.
Xam nañ ne Cheikh Moustapha rek.
Xam nañu Cheikh Moustapha rek.
Lay noyyee.
Lay noyyee.
Guddi yeeg bëccëg yëpp.
Guddi yeeg bëccëg lépp.
Loolu nag buñ ko boolee.
Loolu nag buñ ko boolee.
Mooy li nu fi indi.
Mooy li leen fi andi.
Fii nag.
Fii nag.
Li Baye Fall wax léegi.
Li Baye Fall wax léegi rek.
Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra Fall.
Ak maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Ak maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Maam Cheikh Ibra moo nu woon Cheikh Ahmadou Bamba.
Maam Cheikh Ibra Fall lay moo nu woon maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Moo nu woon mooy kan.
Moo nu woon mooy kan.
Moo nu woon ne nii lañ koy defe.
Moo nu woon ne nii lañ koy defe.
Nii lañ koy jàppe.
Nii lañ koy jàppe.
Kon nag ñun sant rek la ñuy def.
Kon day ñun sant rek la ñuy def.
Kër gi nag nun.
Kër gi nag ñoom.
Fii leen ganee àdduna ci Njaareem.
Fii leen ganee àddina ci Njaareem.
Ban xàmmee ba léegi.
Bañ xàmmee ba léegi.
Lu fi mas a xew rek.
Lu fi mas a xew rek.
Teew nañ fi.
Teew nañ fi.
Guddi yiñ daan defal maam Cheikh Ibra fii.
Guddi yiñ daan defal maam Cheikh Ibrahima Fall fii.
Sëñ Cheikh Fall daa ko jiite.
Sëñ Cheikh Fall bàyyi góor daa ko jiite.
Fanaan naa ci sikkar si ba tàyyi de.
Moom mii de nee na fanaan na ci sikkar si ba tàyyi.
Léeg-léeg am ku yër ne ndax mooma.
Léeg-léeg yër am ndax nag mooma.
Ñu ne ah du moom, ñu ne ah kii kay mooma.
Yaa du moom waaye kii de mooma.
Fanaan naa ci sikkar soosu.
Mooy moom mii de fanaan na ci sikkar si ba tàyyi.
Ci cercle bi.
Ci cercle bi.
Ba fajar.
Ba fajar.
Ba tàyyi.
Ba tàyyi. Waaw waaw.
Loolu moom def naa ko ba tàyyi.
Loolu de maa ngi la yow mii ne def na ko ba tàyyi fii ci kër Cheikh.
Kon loolu moo lay wan ne.
Kon loolu moo lay wan ne.
Yónni gi ñu yónni fii.
Yónni gi leen sëñ bi yónni fii.
Sawar nañ ci lool.
Sawar nañ ci lool.
Ndax lu yàgg a def la.
Ndax lu yàgg a def la.
Nu ànd ak sëñ Modou Faye mii.
Ñu ànd ak sëñ Modou Faye mii.
Sëñ Ngouda Ndoye.
Ak sëñ Ngouda Ndoye.
Mooy sunu jawriñ.
Mooy seen jëwriñ.
Kii moo ci topp.
Kii moo ci topp.
Daanaka it liggéey bi la ci ëpp.
Daanaka liggéey bi li ci ëpp.
Moom mi moo ko yor.
Moom mi moo koy yor.
Ñun ñu ànd ci ak moom.
Ñu ànd ci ak moom.
Ak sëñ Cheikh Diagne mi ma àndal.
Ak sëñ Cheikh Diagne ñi mu àndal.
Ak sëñ Cheikh Thiam.
Ak sëñ Cheikh Thiam.
Mbooloo mi yëpp.
Mbooloo mi yëpp it.
Ñëwaale nañ leen.
Moom ñii ñëwaale nañ leen.
Tey daa day bis boo xam ne.
Tey day bis boo xam ne.
Am nañ leneen luñ xewle.
Am nañ leneen luñ xewle.
Loo xam ne mel lenn ci mbooloo mi.
Nga xam ne lenn ci mbooloo mi.
Ña nga foofa.
Ña nga foofee.
Waaye ñëpp seen yéene.
Waaye ñëpp seen yéene.
Mooy teew fii tey.
Mooy teew fii tey.
Xéewal yi fi nekk.
Xéewal yi fi nekk.
Nu tànq ci.
Ñu tànq ci.
Yóbbaale ko.
Yóbbaale ko.
Di la sant nag.
Nee na di la sant bu baax.
Te di la gërëm.
Te di la gërëm.
Te di la ñaanal.
Te di la ñaanal.
Ndax yow xam nañ la bu yàgg. Ma ne xam nañ la bu yàgg.
Ndax yow mii xam nañ la bu yàgg a yàgg.
Boobu xam naa ne yàgg na.
Nee daal boobu daal yàgg na.
Waaye liñ la xamee lépp.
Waaye liñ la xamee lépp.
Mooy ak taalibe rek.
Mooy ak taalibe.
Ak takku rek.
Ak takku rek.
Ak pas-pas.
Ak pas-pas.
Naka jekk.
Naka jekk.
Loolu lañ xam ci yow.
Loolu lañ xam ci yow.
Loolu nag.
Loolu nag.
Ah, yàlla na yàgg.
Loolu de yàlla na yàgg.
Yàlla na nga fi yàgg.
Yàlla na nga fi yàgg.
Yàgg a woote.
Yàgg a woote.
Ci ndigalal sa kilifa.
Ci sa ndigalal sa kilifa.
Muy sëñ Cheikh Ndigal.
Muy sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Ñu yàgg laa wuyu si.
Ñu yàgg laa wuy si.
Di sant ñi fi teew ñëpp.
Nee na di sant ñi fi teew ñëpp.
Te di leen siyaare.
Te di leen siyaare.
Te ñaan sunu borom defal nu saadatu daarayni.
Te ñaan suñu borom Yàlla defal nu saxaatu daarayni.
Saadatu daarayni nag.
Saxaatu daarayni nag.
Mooy jagle gu àdduna.
Mooy jagle gu àddina.
Ak gu àllaaxira.
Gu àllaaxira.
Te loolu rek la ñuy wut.
Te loolu rek la ñuy wut.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Ñi fi teew ñëpp.
Ñi fi teew ñëpp.
Ci barke Maam Cheikh.
Ci barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amula muradu wa salimi. Ya rabbana salli ala xayri bashirin wala Muhammadin man ajala busarati wa salimi. Ya rabbana salli ala man sabqo qad uqila Muhammadin man ajala xaaliyan wa salimi. Ya rabbana salli ala man kasali qad hasala Muhammadin man bajala xasaidi wa salimi. Ya rabbana salli ala aqli kulli huqala Muhammadin man haqala mubarisi wa sallimi. Salli ala sarin sama fawqa alburaaki lissama Muhammadin wa karrima bi isbi wa sallimi. Qad baata yuxriqu tibaax fi lleyli xasida wifaax wal anbiyaau bittifaax laqaw bi takarumi waxtaramu wa xaddamu wa karramu wastardamu tawadduan wa asabu li xadri ilmuhtarami tawaduhu is arrafu rutbatahu wa sarrafu liqaahu wastarafu bilfadli wa taqaddumi wabtadaru bilmarhabi wasahli wa taaddubi walbisri wa taqarrubi li rabbi ilmuxaddimi walkullu minhum sarraha fi mahmadin isami'a shikra safihi sufaha ma hal ami aqdami walkullu minhum maddaha min bahdi ma qad farraha bibasihi wansaraha saddan li shukri ni'ami faxaaba anhu wartaqa fawqa alburaaqi lilliqa habibihi waxtaraha hutba alilahi almun'imi summa li daari insana wa qad hawa kulla muna minhum wa ashab alana wa jalibaati niqami ni'ma annabiyu wa rasul ni'ma allazi jaada bisul lana bi rabbihi aljamil min shukrihi wala qami. Barke Borom Tuuba, barke Maam Cheikh.
Di leen siyaare ci bés bu tedd bii nga xam ne moo nu fi tax a daje ci kanam soxna su tedd si nga xam ne moo taxawee bis bi, yokkal ko boroom, wan ko ni bés bi war a mel. Ñu ciy sant bu baax ci teew gi ñu teew si fii. Defe naa ne sunu kër la, ndax du nu fi géej. Saa yu ñu yëgee ne boroom kër gi ñëw na fi, defe naa ne ca fan yee rek ñi jege gis nañu ma yendoog moom fee ci étage ba, ñoo fa bokk yendu. Moom nag day fedd li loolu démb la, ndax da koo fekke sunu digganteeg bàyyub góor te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waral ko, ndax ñu daan fa bokk di daje, muy sunu jawrin, ñu di ko xool, muy di nu yokkal sunu taalibe kenn na muy doxe, ndax ku gis na muy doxe kat di nga xeeb ni ngay doxe te góorgóorlu ba jéem a doxe na muy doxe, ndax ku toll ni moom di doxe noona, yow mi ko féete suuf war ngaa góorgóorlu ci sab dox. Mu bëggoon nu nag ngir jëmmi Serigne Cheikh, moom borom kër gi Serigne Cheikh Fall Baye góor. Daa am benn bés mu ñu nekk foofu sëñ ba ba yàgg mu ne ma: "Yow de fii rek la ñuy daje, seet see gooma de." Ma ne ko dinaa fa ñëw te suba sama ñëw fii. Fii laa yendoog moom ba tàkkusaan, Bañ añee ba noppi mu ne ma nan sa oto bi damay romb rek naa ci dugg tey waay. Sama oto la dugg ak góor ga Yum, Baay Ablaay Yum, nu ànd. Keroog Jaxaaw la ñuy jullee tàkkusaan, la ñuy jullee timis. Kër dongo bu mu romb rek taxaw fa, dongo ya génn siyaare, ñu ànd dem. Ban jullee timis ba noppi wëlbati ku dellu siwaat fa nu jaaroon ñu jaaraat fa. Keroog bi ñuy ñëw defe naa ne oto bi dafa diis ba mënta dox, ndax fu nu jaaraat rek dajale nañu la ñu am ci ay addiye ak i xéewal, teg ko ci buntu kër ga di nu xaar. Ñu sarse ba dellu siwaat fii. Defe naa ne bëgg maa dimbale moo tax mu defal ma loolu. Woo ma kendal dugg ci sama oto ànd ak moom doxi soxla. Loolu koo bëgg a dimbale rek nga koy defal. Kon yàgg na noo dimbale de moom sëñ Cheikh. Ndimbal loolee mu doon dimbale nag, kii ko wuutu tey jii di Cheikh Rokhaya Fall xam na loola, jàpp loola. Ndax loolee ma sëñ bi defaloon kat moom yëkkati na xanaa lu ëpp loola. Ndax dañuy toog ci biir mbooloo ñu daje, bu ñu toogee rek bu yëkkatee kàddu day wax ne kii mooy sëñ Cheikh Mbacké. Ku la adressé ci sëñ Cheikh nag deseelu la dara, te adressé na ma ci ay yooni yoon. Dañoo toog fee ca pénc ma, kenn di wax ne man da Baye Mën Njaay jaaxal ga ma, xaw ma noo def ba am Baye Mën Njaay daayira. Sëñ bi ne ko moo Baye Mën Njaay daayira, loolu di démb rek nga naan Baye Mën Njaay daayira, ne boo Baye Mën Njaay sëñ Cheikh Mbacké ndax naan Baye Mën Njaay daayira, mbooloo ko fekke. Kon jàpp na ma, dimbale na ma. Ñëw nañu fii, mu teg canapé bi fii ci bés boobee ñu tudde woon maam Cheikh, te mu ñëwoon ci mel ni dañ ko koo tudde te ñu ànd ca. Mu woo fotokat bi ne ko boole nu foto. Ñu toog mu foto nu, mu ne nan jóg taxaw, ñu jóg taxaw mu foto nu. Foto yooyee mu nga ca sama kër, joxoon naa ko Njoogu Njaay it, joxoon naa ko ca may ci ñu baree baree bari. Loolu lépp ci ndimbal yi nga xam ne dañ noo bëgg a dimbali yóbbaale du fa ñu ne rek lañ ci jublu. Looloo leen fi indi, dimbale taalibe yi yóbbaale leen, looloo leen fi indi, te ci la ñu taxaw dina ko defal. Kon mënuñu leen a fay. Loolee ci nga taxaw nii ba tax nga woote bés bi, bëgg ñëpp bokk ci, ndax bés bu toll nii ki ñu koy defal ku sëqi sab tànk ñëw fi képp, waxuma toog fi, waxuma jàng fi xasaayit, waxuma ne laa ilaha illallah, waxuma ne subhanallah, waande dugg ci biir kër gi rek tawféex la. Kër gi maam Cheikh doon liggéey de maam Serigne Touba, nga dugg fii, boo duggee fii ci bagage yi. Keroog bi ñu yendoo foofu maa ngi wax sëñ bi ne ko yow de yoon wi li ci ëpp lépp yaa ko yor. Mu daal di ree na ma ne ko fee ñu ma dugal, ndax damaa ñëwoon keroog di ko seet si, ñu ne ma xëyee na fi. Kooku yor kër gi waa ji caam dugal ma ca biir. Mbooleem jumtukaayu sëñ bi maam Cheikh, der baag këll baag lépp lépp mu won ma ko par benn par benn ba lépp egg. Keroog bi ma ko nettalee sëñ bi ne ko dan damaa ñëw ñu ne ma da ngaa siyaare woon bi ngay laata dem da ngaa siyaare, moo tax ma doon siyaare. Mu ne ah da ngeen a defe ne li ngeen bëgg bëgguma ko, damay siyaare ni yéen di. Sëñ bi wax loolu, da ngeen a defe li ngeen bëgg bëgguma ko, damay siyaare ni yéen di. Dugg ci biir kër gi siyaare. Wante ku dese lii dese nga lépp, ku dese lii ci maam Cheikh dese nga lépp. Yàlla nu Yàlla dollee dimbale te dolli koo dimbale, musal ko ci catakum ndok ba li mu naal te bëgg koo def ci yoon wi mu def ko, ndax tiitarub yoon wi la de. Buñ nee Cheikh baay góor baa ñu ne Cheikh Ndigal Fall borom ndigal, yoon wi ndigal rek a fi am solo, moo fi jëriñe, te adressé nañ ko borom ndigal, taaral na yoon wi, yokk na yoon wi, rafetal na ko. Ña fi nekkoon démb ànd nag waajuram wu tedd ba ñëpp jàpp na leen, dimbale na leen, di leen sagal. Kon yal na ko Yàlla dollee sàmm, sàmm nu nun ñëpp. Soxna si noo ngi lay gërëm de, di la sant bu baax a baax, ndax lii ku la ci boole ku ne bëgg na la. Dañoo wax ne sëñ bi mënuñu koo jot, wante mën nañu koo fekk fa mu ne.
Bu demee ba egg, nu topp fa mu jaaroon te wàññeeku, bu yàggee dinañ ko yegg fa, dinañ ko fekk fa mu ne. Lii mooy jéego yi. Lu mu woote lu baax lu ne ñu teew ca, luñ ca mën ñu def ko ca. Kon ñi fi teew ñëpp noo ngi leen di sant te di leen gërëm. Tey ñaan ñu teewe ko déwén ak déwén jéeg. Te Yàlla defal nu tawfeex ju toll ni alali murit. Alali murit mooy lan? Day wér. Suñu wootee mu mën a teew. Day am suñu laajee mu mën a joxe. Loolooy alali murit. Yàlla nañu ko Yàlla dollee defal. Defal nañu ko dollee defal laay wax. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ñi fi nekk ñëpp, rakk yeeg bokk yi, taalibe yi. Yàlla nu Yàlla dollee dimbale. Dimbale laay, dollee dimbale laay wax. Ñu teewe ko ay déwéni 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 déwén, te luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Soxna si, noo ngi lay sant di ñaan Yàlla dolli saw fan, dolli sa wërsëg. Ñii nga àndal te boo nekk ñu nekk fa, boo wootee ñëpp teew. Yàlla leen Yàlla dollee taxawu. Ñu gën a déggoo ak yow, gën a ànd ak yow, ba foo leen woo rek ñu mën a am jekku mën a wuy si.
Wa jumlatil ixwaani min aqaaribim fi tiini aw fi diini wala jaanibim faliyakun isnan wa daaban yaa samad tawallani wala takilni li ahad waram jamial muslimina abada. Wasali wa salliman sarmada ala Muhammadin wasilati laka waliya husnan ida mi amdika wal tasrifi salata li sabam ana li wabli al injabam. Yab na xadimal Mustafa, yow mi tudde Mustafa, na ñëpp def ni nu màggal Cheikh Modou Moussa Mbacké borom Taïf. Yaa jëf lu joma suura fa daane nga mbëri soora dem. Yab na xadimal Mustafa, yow mi nu tudde Mustafa, yaa jëf lu joomal suura fa daane nga mbëri soora dem. Li tax mooy yow de noonoo Cheikh Modou Moustapha Mbacké, jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Amina tudd doon ndayam mbaa ba mi doonee ndayam Seexul Xadim du waajuram. Tey du am ngor gi nga am gi jagle yow rek ko am. Amina too jur Moustapha, Aminta loo jur Cheikh Modou Moustapha. Kon meta fa mooy mi tafa li tax mu sangaay kemam. Madina geeg Taayif gile, Tuuba gile Taayif gile, meta yi noo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam. Allahu sul fadlul azim kum may nga neel deefi la yem. Ku sopp Sëriñ Fallu mooy fadlul amin, turam wi doy na xarnu bi. Mooy doomi Samsun wa Kamar Mbàkke bu soobe dun fa jaar. Moo namp yaari weeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall Seexu Suyooxi saahibul xayraati samsu sumo si sayidi saadaati. Maami Sëriñ Cheikh Fall Baye góor mooy baabu dalil Fall yu ko siraajulay xawsul wara Cheikh Ibra Fall mooy baabu laay. Maami Sëriñ Cheikh Fall Baye góor mooy baabu dalil Fall yu ko siraajulay xawsul wara Cheikh Ibra Fall mooy baabu laay. Sidi Birahim Lamp Fall kamalum abal taqi seydi rijaalu. Sidi Birahim Lamp Fall kamalum abal taqi seydi rijaalu. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo luqi lancub Yàlla sàq leere. Maam Cheikh Ibrahima Fall di xotti day la Yàlla Fall mbaa ki ngir. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nu xamal kii nu xamal si Amadaay Fall. Budul ko nag moom jàmbu réer nu abada. Yor kattanug Yàlla di fal di folley Fall. Di seqi jéego kënuy aras yi jolli di sippi sëf yenu sëfan ci xoli maam Cheikh Ibrahima Fall di sëfi sëf yen sippi woon ci xel ni Seynab Ahmadu Awa Balla maam Njaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndekete yoon we saw yoona Fall yab sa xanci Fall njoolum góor maam Cheikh Ibrahima Fall Abu Dardaay Fall. Ndekete yoon we saw yoona Fall yaa xam la buur làq ca lawul mahfuus maam Cheikh Ibrahima Fall ak lawul makk nooni bilaay Fall toloo noos yow mi fanaani mulki mbaate mala te mala ko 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 te mala ko.
Ate malako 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 ay ma faal yaay fanaani faal foppi Yàlla yey durus qur'aani yaa ma rijaalu lay maami Sëriñ Seex Faal baayu góor yaay fanaani ca fi Yàlla yey durus qur'aani ku tala jullee ka wird faal war na laa gëm. Allahu akbar, Yàlla moo la jox li maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku gëmul maam Cheikh Ibrahima Fall du am tiyaa bay julli. Yaa ñag bi Cheikh Bamba ñag murid yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaju la ñagi alku Fall yaa moom ruuyi. Yaa ñag bi Cheikh Bamba ñag murid yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaju la ñagi alku Fall yaa moom ruuyi.
Ba mboolem luñ ko bëgg a liggéeyal rek ci kaw suuf, sëriñ bi kattanal ñu ñu defe ko comme ni ñu ko bëggee. Di ko ñaanal bu baax a baax, di siyaare mbokki taalibe yëpp rek, di leen siyaare bu baax, di siyaare suñu Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ fee ñu nekk sa koñ ba, mooy jëwriñ daara Wakana Haqqan ja nga xam ne mboolem xas da bu fa jibee rek suñu Ahmadou Ndiaye mais moo ko waral. Moom soxna Maama Mbàkke mu ngi ne si ginnaaw, moom mooy suñu kilifa. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér, moom suñu Ahmadou Ndiaye, ba lépp li nga xamante ne bëgg na ko si xale rek ku baax ki matale ko, barkeb Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Waaw, ñun moom suñ lépp day Sëriñ Cheikh Fall. Waaw, ñun ñëpp ñun suñ lépp day Sëriñ Cheikh Fall, ndax koo si jàpp rek ak ku mën a doon rek am nga foo bokk, am nga foo cosaanoo, say waajur am na fu ñu jokk. Waaye lii Soxna Daba Fall waxoon mii ban fa ñëwee ñun waa ëtt bi ba siyaare ji ko, mu ne koo xam ne mosoo leen koo gis ba ngeen juddu fekk leen ko, ngeen bëgg ko di ko defal lu nekk, chaque talaata ngeen ko jàngal ay lim di ko jox addee Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Ba am na jëmm yi ñi nga xam ne sax dañuy toog ba si yàgg sax moom Sëriñ Cheikh Fall ñu toog ba si yàgg sax dem si ab daara santaane ak ab kaamil jàngal ko Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, muy ñaar muy ñett ba ñeent daf ko addee Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Loolu nag li ma soxna si waxoon rek, Soxna Daba, mooy Sëriñ Cheikh Fall danañ liggéeyloo, ndax Sëriñ Cheikh Fall daa man kanamam man ginnaawam. Waaw, loolu nag mooy lu wér. Waaw, loolu mooy lu wér, ndax Sëriñ Cheikh Diallo mi nga xam ne moom mi si waa kër Sëriñ Bassar la bokk, waaye li ko booleeg Sëriñ Cheikh Fall loolu Cheikh Ibra Fall la, te loolu mooy lu wér. Waaw, li ko booleeg Sëriñ Cheikh Fall mooy Cheikh Ibra Fall. Ñun nag li tax ñu bëgg sax Soxna Daba Fall mii day Sëriñ Cheikh Fall Baye góor rek. Waaw, day Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Waaw, ndax fi mu ne daanaka sax am loo xam ne jarul sax di leeral. Waaw, jarul sax di leeral. Waaw kay, waaw, ndax man mii di wax ak yéen, man Sëriñ Omar Touré, Sëriñ Aliou Touré mi nga xamante ne moo ko Sëriñ Abdou Karim Touré ñoo bokkoon nekk biir kër borom Touba, moo jur ki jur sama baay, baay Ibrahima Touré. Baay Ibrahima Touré jur baay Ibrahima Touré mu jur ma. Waaye loolu sant la. Waaye moom sama maam fa mu nekkoon man maa ko fa seen teggi teg ko Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ak Soxna Daba Fall mii dan maa jaral, maa moom sama xol maa leen si dugal luy sant luy Touré du dara. Waaw, noonu la demee daal. Waaw, ñeen nag ñoom dañuy Cheikh Ibra Fall di borom Touba, moo tax ma takk sama laxasaay bëgg am seen ngërëm ñoom ñii ci fànn bu nekk. Mboolem ñu ma àndal tamit loolu leen bëgg, mboolem ñu ma àndal loolu leen bëgg. Ndax Soxna Daba li ñu waxoon bi ñu ko siyaare ñu waa ëtt bi ñu ko siyaare jee daana sama baay moom doo tëb rek bëgg ko dee di ko liggéeyal, déedéet, moom moo lay tànn. Te kum tànn bu mu demee si yow da nga xam ne Sëriñ Cheikh Fall def na si yow, loolu mooy dëgg. Te Sëriñ Cheikh Fall kum def si yow bu la gisee da nga xam ne kii Sëriñ Cheikh Fall ba def na si moom si saar ak si baatin. Sëriñ Cheikh Fall du ànd ak kuy fen, du ànd ak am naa feq. Gaa yaa ngi nii ñoo bokk benn koñ, waaye man moom Sëriñ Fallu man ni may doxee am na jëme sax jëm yoo xam ne ñoom ñoo leen doxee. Man comme que day jàpp ne ma sax damaa naqar déet, waaye déedéet, man sama lépp day Sëriñ Cheikh Fall. Su ma xamee ne da ngay jéem a kii ba wóor na Sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor ma yaakaar dama ama lay bàyyi yow. Waaw, man noonu lay doxee man. Képp koo xam sànq maa ngi ko wax si biir, képp koo xamante ne ak ku mën a doon da ngay may ñëw ñu ànd Sëriñ Cheikh Fall Baye góor borom saam liggéeyal ko, soo ko mënul nga dem ma dem looy wàññi. Ki ma àndal mooy góor nag. Waaw, ki ma àndal lay góor, daa mat daa mat fii mat fële.
Man gaaw ma di wax si mbooloo ndax man waaw Sëñ Cheikh Fall man sama lépp Sëñ Cheikh Fall la, barke borom Tuubaa. Soxna Daa Fall a ngi nii, sama lépp day Sëñ Cheikh Fall, waaye damaa jël sama lépp wékk ko Soxna Daa Fall mii, moom Sëñ Cheikh Fall Baye bu góor, moom Cheikh Moussa Fall, moom Cheikh Fall. Loolu nag day dëgg moom. Waaye man Sëñ Fall damay sant ndax man du ma dara, nit kese laa, waaye nag dama jàng xasida ak alxuraan. Borom Tuubaa képp laa yaakaar, borom Tuubaa moo booleeg jëmm yi. Waaye damay sant si lan mooy ñi nga xamante ne nii muy góor muy jigéen, ñi nga xamante ne xam nañ sama jëmm Sëñ Cheikh Fall Baye góor, li Sëñ Amadou Ndiaye mi waxoon rek, ñi nga xamante ne xam nañ sama jëmm Sëñ Cheikh Fall Baye góor ba di ko liggéeyal, ba di ko jàngal ay limu xasida, di ko jàngal ay kaamil. Man damay sant, waaw damay sant bu baax a baax a baax a baax, ndax man xam na man du ma dara, waaye loolu Sëñ Cheikh Fall la. Sëñ Cheikh Fall Baye góor moo bëggal boppam. Waaw, Sëñ Cheikh Fall moo bëggal boppam. Am na jëmm yoo xam dañuy ñawal ay yére ba mu baax ba murite, war na Sëñ Cheikh Fall ñëw woolu ma, ma ñëw, mu ne ma lii kat maa ko def addi Sëñ Cheikh Fall Baye góor borom sàmm. Wallahi lii ma sol nii benn mbokkum taalibe moom moo ko defar, tamponné ko, ne damaa xam ne da nga am ci cër Sëñ Cheikh Fall, moo tax ma jox la ko. Wóor na Sëñ Cheikh Fall Baye góor dem daanaka mën maa nel damaa mel ne heure bu ma tëddee dama jëmmi photo bi lan may woon. Waaw, dama ko bëgg daal. Waaw, wóor na Sëñ Cheikh Fall. Waaw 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 waaw, loolu sanca bañ la. Waaw, damaa jaral, waaw damaa jaral baax a baax a baax, te it daa jaral gaay yi, mboolem gaay yi koo si lamb fi mu ne wóor na Sëñ Cheikh Fall Baye góor, Sëñ Cheikh Fall Baye góor képp lay dund ba si soxna yi ngay gis nii. Te Sëñ Cheikh Fall fi mu ne du moom daanaka wax du ànd ak koo xam ne ni ab naafeq la, wala koo xamante ne nii du wax dëgg. Moom Sëñ Cheikh Fall moom daan na wax ne li ma nangoo si Baye Ndiaga Diop, Sëñ Cheikh Fall daan na wax ne képp koo xamante ne nii du fen mën na sangub ki Yàlla bind. Mu ne képp koo xamante du fen mën na sangub ki Yàlla bind, moom Sëñ Cheikh Fall. Waa léegi nag xoolal loolu. Waaye Sëñ Cheikh Fall Baye góor day Cheikh Mun Moussa Fall, day Cheikh Fall, day borom Tuubaa. Ñun jàngatu xasida defuñ de, fu dara nekk xam nañ ko. Ñun jàngatu xasida defuñ, xasida la ñuy jàng, waaye fu dara nekk xam nañ fii daraang fii. Waaw, loolu mooy li wér. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daan na wax ne wax dëgg am na solo loolu, waaye jëf dëgg da koo gën. Doomam a ngi nii, xam na li wax bu baax. Wax dëgg laa wax am na solo loolu, waaye jëf dëgg da koo gën. Waaye nee na wax dëgg da nga koy wax Sëñ Cheikh Diallo mii wala Sëñ Ahmad Ndiaye, mais nga wax ko dëgg lu mu yàgg ak nit kesal day dee wala mu fàtte ko. Waaye nee na Sëñ Cheikh Fall nee na jëf dëgg dafay sax dakk ba keroog sax taxaw. Waa jëf la kenn mënut a dindi. Waaw, moom Sëñ Cheikh Fall daan na wax ne wax ji bari na lool, waaye na ngay jëf ngir Cheikh Ibra, na ngay jëf ngir borom Tuubaa. Waaw, loolu nag mooy lu wér. Waaw, Sëñ Cheikh Fall loolu mooy lu wér. Ndax Sëñ Cheikh Fall am na bis ci mag ñi, maa ngi ko nangoo si Baye Ndiaga, am na bis ci mag ñi mu tëdd ba guddi ñu won ko ci bërëb bi mu nekk, ne te mag moom mi ngi dox biir barsàq. Nee na ba muy dox ba si yàgg daa am benn daa am jënn jëmm joo xam ne dana ko demal nga siyaare néeg bële. Nee na ba mu te néeg boobu si biir àjjana la nekk, néeg boobu mi ngi nekk si biir àjjana, waaye jëmm dana ko demal nga siyaare néeg bële. Nee na ba mu demee di siyaare néeg bi, nee néeg bi mu ñëwee ci puju néeg bi nii dañ see bind laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, moom lañ si bind. Nee na ba ñëwee neen daa ñëw na dënn fekk fa Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu waaf laa waaf, barke borom Tuubaa. Neen daa ñëw ci néeg bi nga xamante ni dañ see bind laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah ci biir àjjana, fekk fa Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu toog laa wax. Bi mu toogee Sëñ Cheikh Fall na ko diw, mu ne ko Fall, mu ne ko diw, mu ne ko Fall, mu ne ko diw ana la wut fii, dellu ba sa àpp ñëw woowuguma la, sa ruugi tàggaguma. Waaw nag loolu mooy li wér. Waa ñii seen xol li si nekk bay nugu nugi man moo ne si man Sëñ Fallu. Waaw loolu nag mooy li wér. Waaw, loolu mooy li wér. Waaw, Sëñ Cheikh Fall waaye loolu mooy li wér.
Waaw, loolu mooy wér, ndax fi mu ne Sëñ Cheikh Fall fi mu ne fa mu nekkoon. Waaw, Sëñ Cheikh Fall mooy sa dex Sarr bàyyi góor googu moom moo defaat Sëñ Bay Sarr borom njiin. Waaw, loolu la mooy li wér. Nee na am na bis Sëñ Cheikh Fall di jàngaloo mag ñi ay kaamil. Nee bi mu jàngaloo mag ñi ay kaamil ba kaamil la xaw a tar, ku mel ne am Sëñ Fall Touré jug rek tappalee xaw a bari. Nee na mu jug, bi mu jugee di doxantu fekk ne Sëñ Cheikh Fall fattu na. Bi mu jugee di doxantu ba si kees Sëñ Cheikh Fall Baye góor gi, nee na bi mu ñëwee ba si kees gi daa fekk Sëñ Cheikh Fall Baye góor fees dell néeg bi, fees ko dell. Waaw, noonu la demee. Fekk Sëñ Cheikh Fall Baye góor fees dell kees gi. Waaw, loolu nag moo yéeme, yooyu moo yéeme daal. Waaw, yooyu moo yéeme. Waaw, Sëñ Cheikh Fall fi mu ne daa mat borom. Barke borom Tuubaa, man Sëñ Fallu ku si man Sëñ Fallu Touré maa ngi nii, soxna saa ngi nii, mooy sama lépp, moom laa jox sama lépp ak nag àllaaxira rek laa wax ak ñun. Waaye soxna si nga xamante ne nii moom Sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko fi teg muy léppam ci fànn bu nekk, moom soxna si, moom soxna Daba, ku ma xam man Sëñ Cheikh Fall Baye Góor la ma xamee, ndax Sëñ Cheikh Fall moo ma dimbali, moo ma defar, mo lu mën a doon moo ko def si man. Wóor na Sëñ Cheikh Fall. Waaye nag ku ma bëgg laa wax de, na ma bëgg Sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ku mën a ñëw ñu ànd Sëñ Cheikh Fall Baye Góor dem liggéeyal ko, ku ko mënul mën ngaa jaar ne ma jaar nii, doo wàññi dara, ndax kii ma àndal mooy góor, kii ma àndal góor yëpp ko. Waaw, loolu nag moo yéeme daal. Waaw.
Mu mel nii mboolem ñu fi teew ñëpp, soxna saa ngi leen di sant. Sant gi nag da koy tàmbalee ci sëñ am Moodu Mbenn mi nga xam moo fi nekkal maam Cheikh Fall ak njabootu maam Cheikh Fall gépp, bawul kenn. Di sant magam ju baax ji nga xamante ne moo fi nekkal bàyyi bu baax muy sëñ Cheikh Ndigal Fall. Ñoo koy ñaan suñu borom bi yàggal ko fii te wéral ko ci barkeb sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor. Di ko sant moom mii toog di soxna Daba Fall, yal na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko ak njabootu sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor gépp. Waaye Fall, yow meloon na warta mel, defoon na warta def, ndax xale yii nga xamante ni sax maa ngi jóguru tout tànk yi nga xamante ni Yàlla da leen a xiir ci sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor ñi, ngeen bëgg sëriñ bi, te man maa waat ci Yàlla ni seen bët musta tegu ci sëriñ bi, te waxtu wu ne seen bëgg gi di gën a bees ci sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor. Man loolu bokk na ci li nga xamante ni maanaam moo ma gën a yéem. Waaye nag sëñ Cheikh Fall Baye góor jëmm la joo xam si bokkul ak kenn, moom sant yoon la ci yoon wi, yoonu Baye Fall yi. Sëñ Cheikh Fall sant yoon la ci, kenn la ci kenn. Sëñ Amda Sën mii daf koo wax, daf ne Yàlla mi bindoon sëñ Cheikh Fall, xale ma gëm ko bindoon bindaatu ci keneen. Sëñ Amda Sën de ko wax, nee na Yàlla mi bindoon sëñ Cheikh Fall, bi mu ko bindee ba pare, xale ma gëm ko bindoon bindaatu ci keneen. Daan ne nag kookee bu ko kenn roy ci lenn, kookee moom rek la. Te loolu leer laay wax, ndax sëñ Cheikh Fall Cheikh Ibra, ah man de moo ma ko wax, man mi wax ak yéen tam maa nekkoon ak sëriñ bi guddi ak bëccëg, suba ngoon. Bu sëñ bi dee naan maa ko jox mu naan, bu dee lekk maa koy jox, bu dee sori yére maa koy jox, bu dee damaa bokk moom voiture de luxe, fu mu jëm jëme mu fa. Man nekk ak moom ba bis bi mu nelawee ci àddina 1984, maa tiim bàyyi góor ñi ban denc sëriñ bi. Loolu leer laa leen di wax, te maa koy bés fii ci këru njaarim gii, néegu tëru bii, mu waxtaan ak man ni ma xanaa xamoon ne maay Cheikh Fall. Ma ne ko ah kon nag ñu dimbali mun maa mu du Cheikh Fall da mu njëkk mu du dëgg. Bàyyi góor ñoom wax loolu, mu ne ma xanaa xamoon ne maay Cheikh Ibrahima. Ma ne ko ah kon nag ñu dimbali, mu ne ma mu du Cheikh Fall du mu njëkk ma du dëgg de. Kon dañu ñaan suñu borom bi Yàlla fayal ñu ko. Waaye kookee dama lay xamal ni bokkul ak lu Yàlla bind, lu leer laa lay wax. Barke maam Cheikh Fall, sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor ñi, ku Yàlla bind bokk ak moom. Li ma leen di wax lu wér a wér la. Xanaa di ñaan Yàlla fayal ñu ko ngeen gi fay. Waaw, ndax kenn ku ne xam ne ni mooy taw sëñ Modou Moustapha Fall. Kenn ku ne xam ne ni sëriñ Modou Moustapha Fall ci leen xam mooy taaw maam Cheikh Fall.
Loolu nag waxin la, ndax sëñ Fallou Fall magam jaar na fi. Sëñ Fallou Fall magam jaar na fi, ndax sëñ Fallou Fall moo nekkoon sëñ Modou Moustapha Fall ci dëkk mu ndax Ngeeñeen. Ngeeñeen di liggéeyal Serigne Touba, liggéey bu mucc ayib ci ndigal maam Cheikh Fall, ba guerre bi fekk ko fa. Bu ko fi guerre bi fekkee ci ndigalal sëñ Touba ñëw ci maam Cheikh Fall, ci la maam Cheikh Fall yónnee daal di wóolu sëñ Fallou Fall. Waaye booba nag sëñ Fallou mook sëñ Modou Moustapha Fall la ne. Te booba man mi wax yow, sama waajur man mii mi ngi ci tànki sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha. Sëñ Fallou woo sëñ Modou Moustapha Fall mu ñëw, mu xamal ko ni ko ndigal accident te mënu maa ñàkk a dem. Sëñ bi kat daa woote woote te damay dem, waaye nag na nga xam ni yow sama rak, yoway sama rak, waaye rak nga joo xam si kat man naa dama lay bàyyi lépp. Fekk na boobu man sama waajur sëñ Fallou lan ko joxoon, waaye dafa woo sëñ Modou Moustapha Fall ni ko kat su ma dellu see ëllëg kii dama koy jël, waaye su ma dellu see ëllëg kat yemal xiyam laa la koy laaj. Moo tax tey sëñ Modou Moustapha Fall bu ma saa xutti mbubb day def mbubb ñaari mbubb, benn bi sama waajur ko su sol, bu ma saa takk takkal ko fu mu jëm jëmi ko fa, bu solo bu génnee ko xool xam ne sëñ Modou Moustapha Fall la. Mi ngi mel ni man mii rek, bu guddi ma saa jot bu ma tollee fële bu ma la wooyee faaw nga wuyu si ma, ndax da nga defe sëñ Cheikh Fall Baye góor woote. Lu leer laay wax. Teere bi def naa ci lu ne wóor na kii barke maam Cheikh Fall. Kon nag dañuy ñaan suñu borom bi jëmm joojee yàlla fayal ñu ko, muy Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi. Waaye nag daf tànneef la, Serigne Cheikh Fall maam Cheikh Fall ko tànn, maam Cheikh Fall.
Kon Serigne Cheikh Fall baayu góor a baax.
Waaw. Serigne Cheikh Fall baayu góor a baax. Sele Thiam, li nga wax dégg na ko, yàlla na la yàlla fay ci barkeb turu yàlla wi. Moo mel ni wax ji xam naa sax du jar guddal, dañ koy gàttal. Gàttal gi mooy dañu ñaan soxna Daba Fall mi yàlla bàyyi ko fi, te Fall bu la fi yàlla bàyyi yal na la yàlla wéral. Waaye yow na nga xam ne rusloo woo sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ñi. Jigéen nga waaye nag jigéen góor nga, jàmbaar nga, jàmbaar nga, jàmbaar lislaam nga. Te man damaa wàcc suñu borom ni ku sëñ Cheikh Fall bàyyi góor bëggoon nga, sëriñ bi dalaa bëggaloon boppam. Te man xam naa ci lu leer laay wax, xam naa ci lu leer waaw. Sëriñ bi bu ma saa xëy daf may woo ma ñëw, mu ne ma kaay joxe ji dépasse yi, mu ne ma kaay joxe ji dépasse yi, ma daal di jóg. Su ma jógee damay daal dem ko soxna Fall Modou Mbenda jox ko dépasse am, jàll ko soxna Boussa Diakhaté, ñëw ko soxna Nogoy Diop, dem ko soxna Aminta Lo, dem ko soxna Diallo. Ku ma jox dépasse ne la sëñ bi nee na nga jël si ndawal ak ceeb. Loolee Fall diggante bi fàttewuma ko. Moo ni sa booli bi li añ yi bari bari bari, sa booli bi rek la sëñ bi daan xaar. Lu leer laay wax. Bu ñëwee sëñ Cheikh Fall Moussa lekk bàyyi ay bokkam, balaa tibbaatee añ bi dana doon woo Cheikh Modou Mbenda, ma woo ko, woo sëñam di mii tey, woo sëñ Mbakke, ñoom ñëpp ma woo leen. Bu sëñ bi tibbee jëkk tibbal ba jënam soxna Fall maam Roqee Fall, maam Roqee Fall xam nga fi mu nekkoon, tibbal soxna Njaay Njare, kenn ko mu tibbal la yot ko. Loolu maa fekk loolu, maa dund loolu. Waaye yow Fall nii nga mel rek nga war a mel. Sëriñ Cheikh Fall baay góor mooy sa baay, sëñ Modou Mbend mooy sa maam, ndax moo jur sa waajuru jigéen. Te sëñ Modou Mbend moo doon dawal Cheikh Ibra. Kenn ku ne xam na ni oto Cheikh Ibra Fall kenn musu ko dawal ku dul sëñ Modou Mbend. Ñu ngi ñaan kooku yàlla fayal ñu ko, ndax wax na ni benn gasaraay bii tey ba toll ci benn dëkk fii ci Xuru Mbàkke fu ñuy wax kilomètre 20, sëñ Modou Mbend moo dawal oto bi ànd ak maam Cheikh Fall. Bi maam Cheikh Fall accès fekk gaa yi ne ci raay bi di gas, sëñ Modou Mbend gaare ne maam Cheikh Fall wàcc, daal di waaxu, daal di daagañ daagañ, daal di ñëw nuyonteeg mbooloo mi, jàmmanteeg ñoom, daal di waaxu, daal di dugg ci biir pax mi.
Daal di laaj peel bi. Bi mu laajee peel bi, mbooloo mi wër ko, mu tibb sànni, dellu tibbaat sànni, ne ah mbooloo mi, ndax gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw Fall, gis nañ la de. Mu ne ndax gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw Fall, gis nañ la de. Mu ne ah kon de léegi ma mat góor, kon de léegi ma mat góor. Bi mu ñibbisee ba bis bi dellu see la Cheikh Fall wàcc. Bi mu ñibbisee, bi mu dellu see la Cheikh Ibra Fall génn jamono. Te boobu sëñ Modou Mbenda koy dawalal. Waaye dañuy liggéey sëñ Bamba bi, ku ci yebal sa doom bu ñëwee di sa baay, ku ci la yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër. Lu leer laay wax. Kooku mooy sëñ Modou Mbenda, ànd ko baayam. Waaye bis bi yow sëñ Soxna Daba, sa baay lim la jaral ba tax nga tànnal ko, tàntal ko fecc mbedd mi, rayal ko ay nag, togg ay mbaxal, togg ay laax bisaab, dajale njaarim ak li ko wër, di dara jàll ko sa baay Serigne Cheikh Fall baay góor. Fall, yàlla dina la fay. Man maa Cheikh maam Cheikh Fall, ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Fall. Fall, yàlla na yàlla guddal sa fan wi te bàyyi la fi te wéral la. Yéen mbooloo mi nag, soxna Daba Fall mi ngi leen di sant te di leen gërëm, ndax nee na xolam sedd na ci yéen Fall, te di leen ñaanal yàlla ci barke baayam Serigne Cheikh Fall baay góor, ak barke maam Cheikh Fall maam sëñ Modou Moussa Fall. Yàlla na leen yàlla fay. Soxna Daba nee na képp ku fi andi woon jàngoro ku mu mën a doon, yàlla na ko borom kër gi saafara. Ku fi andi woon aw mitit ak mitit wu mu mën a doon, nee na maam Cheikh Fall gis na ko, yàlla na ko seppi. Nee na borom kër gi xawma lu mu mënul waaye telewul dara. Te man de sëñ Cheikh Fall mos nañu waxtaan, mun ma xanaa xamu ne ba ci cukk maa man. Cukk nag laaj naa leen ko yéen, leeral leen ma cukk. Cukk mooy bis penc. Cukk moo dar mooy bis penc. Sëñ Cheikh Fall nee na maa ci man kurul man na leer. Barke maam Cheikh Fall. Te nee na ma bala ñu maa xam di ëllëg ndax mooy Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh Fall nee na ma bala ñu maa xam mooy ëllëg ndax mooy maay Cheikh Ibra Fall. Te bu ëllëgee ku gis Cheikh Ibra Fall doo ma gis, ku ma gis doo gis Cheikh Fall. Man na lu leer laay wax, kenn du bàyyi góor ñi. Ñoo ñaan suñu borom yàlla fayal ñu ko ngeen gi fay. Waaye soxna Daba, yow kenn du yow. Barke Serigne Cheikh Fall bàyyi góor. Man ni ah Fall ñoo neexu màggal nag, soxna Fall Badiane ñoo neexu màggal. Fall kenn dàqalewu la. Barke Serigne Cheikh Fall bàyyi góor. Ndax liñ fi wàcce ci alxuraan, wàcce ko fi ci xasaayit, fas ko yéene tudd yàlla. Ñu ngi sant bu baax. Waaye bu loolu jàllee, am na jëmm joo xam si nag dañ koy beral ak cant, muy Aliou Ndiaye mii toog. Ndax Aliou ab taalibe la, doon doomi taalibe, yàlla cëral ko. Ab cër nag yàlla ko jox nit, ab cër kenn du ko jox sa bopp. Mi ngi mel ni li sëñ Cheikh Fall daan wax na yoqamti ko de dina dolli taxawaay, waaye na nga xalaat ni di nga toqi, te boo toqi di nga àggaat fa boo ne yuxeet faaw nga jóg, waaye na nga xalaat ni faaw nga àggaat suuf. Waaye Aliou xëccoo dara, ndax yow sa baay daan nekkoon saam gëm sëñ Cheikh Fall, doon dongab takk der muritu sëriñ bi ba sëñ bi wàcce ko. Liggéey boo defee ni Moustapha Ndiaye liggéeyul ko bàyyi góor ñi, liggéey na ko ba saa borom dimbali ko mu ñëw. Bi mu ñëwee itam ba nëgë ni nekku ci leen dul liggéeyal yàlla, ba nga feeñ, say mag feeñ, say rakk feeñ. Waaye yow sa taalibe dafa landi, dafa ne ca kaw. Ah waxuma ko de, sëñ Cheikh Ndigal la ko wax. Sëñ Cheikh Ndigal nee na nan ma santal Aliou Ndiaye de, ndax lenn loo xam si dinaa ko ci fekk sëgg amut. Sëñ Cheikh Ndigal nee na mosulaa fekk ci lenn ba sëgg, te lépp loo xam si xool na ko xalaat ko ci lépp lu yiw lu mën a doon, yow loolu yaa ngi koy def. Màggal gii ñu ne barke maam Cheikh Fall da ngaa yëkkati aw maanaam fi ne mboolem xeeti bar berne yëpp li ci ëpp lépp ci sa jëmm jël bàyyi ko te nga woo ko waxoo ko. Internat ngi ni ci biir nga defar ko ba mu àgg, ñu fab doo ngay dugal fi te xiifuñu maruñu. Ma ni saakub ceeb bi gën a ndaw sëñ Cheikh Ndigal dugaloo fi na leer. Donga yaa ngi lekk, donga yaa ngi naan, donga yaa ngi solo. Lu donga yi war a def ñu ngi koy def te Aliou Ndiaye yow jëfi yàlla da nga koy àggale, di su ko suul. Jëfi saa borom da nga koy àggale, Te desu ko suul. Waaye Aliou rusloo woo sëriñ bi. Man na maa Cheikh Fall, kon yàlla na la yàlla fay. Bis bii li nga ci defal sëñ Cheikh Fall gis na ko. Li nga fi jàng ci alxuraan yàggaay jàng ko fi ci xasaayit lépp nga sutti ko bàyyi góor ñi, loolee dara la. Kon dañuy ñaan suñu borom yàlla na la yàlla fay ci barke maam Cheikh Fall. Soxna Daba ma dégg Demba Fall li la wax rek, dañuy ñaan suñu borom bi yàlla bàyyi la fi te wéral la, ndax bis bii da nga ko ànd sa rakk ji mu sëñ Baara Fall mu baax mii, muy jàmbaar joxoon si tubaarkàlla. Tey sëñ Baara def na loo xam si man sama yaram dafa daw. Dama ko séen tey suba mu daal di jël benn sareet teg ci ay matelas toog ci kaw. Ma ne ko waa sëñ Baara lii nag, mu ne ma bul defee ni nag sama jëmmi ji liggéeyal sëñ Cheikh Fall dama ko koo jombale. Ma ne ko lan? Mu ne ma damay liggéeyal sëñ Cheikh Fall ba bis penc. Ba mu ko waxee damaa yuuxu, damaa nga xam nga man sëñ Cheikh, xam nga man kenn rek ma gondi mooy bàyyi góor ñi, keneen ku barke Ahmadou Khadim, man sëñ Cheikh Fall rek ma gondi. Ma ah déggoo wax Fall taxa ma delluwaat ci daa jël sareet bi Fall yaram ra Fall. Ah sëñ bi da ngaa yónnee? Mu ni déedéet, du ma yónni kenn, ndax ma sele caam moom ma yóbbu woon te ginnaaw bi daa am yitte, te sama jëmmi ji du ma ko rusa liggéeyal bàyyi góor ñi. Ma ne ko ngay lan? Mu ne ma damay liggéeyal sama baay ba bis penc, barke Ahmadou Khadim. Kon loolee dara la, barke maam Serap Fall. Yaa ngi dégg, maa ngi ñëw.
Mu ne ma Modou fa gaa yi ne newuma fa.
Waaye gis nga soxna si, soxna si am na loxo si nañ ci bàyyi xel.
Daal Faal nga yëngoo. Waaw waaw. Ay Faal Cheikh Bayub góor borom Musa ma baax yàlla daal Faal nga yëngoo. Waaw waaw. Ay Faal Cheikh Bayub góor ñi borom Musa ma baax yàlla daal Faal nga yëngoo. Waaw waaw la aha. Bismillah yi tay ma kañ Cheikh borom digal Faal ci kile tay kii moo nu tee foof xëy di moy Cheikh borom digal kii xorom la tey ci Bamba ji. Bismillah yi tay ma kañ Cheikh borom digal Faal ci kile tey kii moo nu tee foof xëy di moy kii xorom la tey ci Bamba ji. Yow yaa nu tee di dox ci neen Cheikh Baye Fall, yow yaa nu tee di def leneen, yaa nu tee di jug di dem feneen, ñun ñi di dongay Bamba ji. Cheikh borom digal Fall yaa nu xamal liggéey ak sikar, jële nga fi yaafuus ak naqar, ba woo sa waay yaay dëgg-dëggi gor. Lii leer na ñi xam Bamba ji. Am na ñu naan ko seexu maam Roqaya ngir waajur waa di Roqaya. Baay Faal bi sagal na donga yi, sagal na gaa yi Bamba ji. Am na ñu naan ko seex borom ndigal Faal ndax na mu fonke ndigal, buur yàlla mi moo koy tibbal lu jomb gaayu xarnu bi. Seex borom ndigal Faal, Seex borom ndigal Faal sol na njaxas ne gaa yi sol leen ko tafas, ñuul ak weex la yàlla du tas yaakaari jaam ñi. Seex borom ndigal, ndigal de moo di ab dëkkam, ndigal de moo di aw turam, ndigal lay doxe ba jot ndigal saadix bi lay borom ndigal. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall babulahi babul jannati, li ko ko may ba julli wàcc ko moog waa këram. Maami soxna Daba Fall li ko ko may ba julli wàcc ko moog waa këram, bët bu ca dal waaju ko weddi laa yërëm. Maami soxna Daba Fall mooy Sidi Ibrahim Fall li ko ko may ba julli wàcc ko moog waa këram, bët bu ca dal waaju ko weddi laa yërëm. Amaana waay weddi ko ngir aw jàngam, gis ku la sut fa bu jébbalu li doy naa gëm. Cheikh Ibra Fall yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar, woyof lu bay ma ci Dakar ngir soppu Bamba mi joxe pexe.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, yaay kullu muridu laay, yaay kansul maqaami dunya wa uxra wa barsaqun. Bilaay Cheikh Ibrahima Fall, yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag murid yi, waaju la ñag yàqu Fall yaa moom ruu yi. Su Bamba doon rasulillahi sarmada, ngay Babakar Sadiq rafihu Ahmada. Yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ, ngay fal di fole ku la neex jar na kañ. Akramtani ikraman ma sa faxal wa kullu ma aratoho min kan faxal. Ataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka. Barakta li, barakta li ya rabbi fi hurufi wa khayriha wajudta li bi mahrufi. Malaktani bi kawnika alkarima ma xaada li tafsira wa takrima. Ataytani ma xalba ansa kullama mada mina durima tasullama. Kafa ani man ma lahu kufanat bima li khayri saxa kulla man jahat. Akramani bi xulq wala waat rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Najani allahumma karimu samad tanajiyan bi kafani alkamad. Wa ja'al al akramu anfa al karam wa darari bi khayri radi an saram. Asalu qawni qasida khariqatan li adatil mufida. Ya hayyu ya qayyum salli bi salam ala allazi jaa bi ahsanil kalam, ala allazi jaa bi ahsanil kalam. Salli wa sallim wa taqabbal sala kalam munala rizul ghurufi bima yafuqu sanna bi mahrufi linazim al ghurufi khalidi rabba ya man rizul ghururi wa nuba wali ya rahmanu ya rahimu ya hayyu wa ya qayyumu ya mukrim ya najaka abdukal khadimu sasala musallim ala musasim hula. Yàlla nu Yàlla feewaleeg saytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani. Yàlla nu Yàlla feewaleeg saytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani. Yàlla na nu maam Seex Ibrahima Fall tibbal te may nu xéewal yu doy te lu nu am mu doy nu. Yàlla na fi Yàlla bàyyi Serigne Cheikh Fall borom ndigal ak i rakam ak i njabooti Serigne Cheikh Fall bàyyi góor. Yàlla na fi Yàlla bàyyi Serigne Cheikh Fall borom ndigal ak i rakam ak i njabootu Serigne Cheikh Fall bàyyi góor. Lii laa ne woon dinaa ko wax, taxaw di wax tëdd di wax, waxande laa wun defi wax, sun ma ubbee may làmmeñam. Lii laa ne woon dinaa ko wax, man taxaw di wax tëdd di wax, waxande laa wun defi wax, sun ma ubbee may làmmeñam. Barkeb sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Maa ngi sàkku ci mbooloo mi ku fi teew na nga wax sa làmmiñ. Serigne Cheikh Fall borom ndigal yàlla na fi yàgg lool te wér. Ku gën a kawale baat yàlla nga fi yàgg. Ak i rakam. Maa ngi ñaanal soxna Daba Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor mu yàgg fi lool te wér. Ndax soxna si Fall sëñ Assane.
Sant rek, sant moom sant rek.
Waaw, sëñ Assane, sëñ Assane Maye. Yàlla daa dogal muy bëgg sama tur Yàlla. Maanaam ci suba ba léegi mi ngi may woo. Ci suba ba léegi mi ngi may woo, war na sëñ Tuubaa bëgg ma ñëw Thiès. Ma ne ko nag tey moom di nga ma ko jéggal ndax sunu bàjjan da koy màggal si njaareem ak sunu baay sëñ Baara, te ñun ñoo yor wàllu waañ wa ak daayira ba. Mu ne ma bu jëf yi jàllee kon yow moom faaw nga ñëw tuddal ma Yàlla. Wóor na maam Seera Fall, maa ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool, barkeb sëñ Cheikh Fall. Léegi li may tëje nag, li may tëje ku ma ci aw Yàlla nga fekke déwén, barke maam Seera Fall. Baayub góor ñi sa baay laa nu woolo.
Baayub góor ñi sa baay laa nu woolo.
Borom ndigal baayub góor ñi sa baay laa nu woolo.
Baayub góor ñi sa baay laa nu woolo.
Soxna Daba Fall baayub góor ñi sa baay laa nu woolo.
Baayub góor ñi sa baay laa nu woolo.
Nanu magal ndigal la ilaha illallah illallah. Baayub góor ñi sa baay lanu woolo. Waaw waaw.
Baayub
Illallah illallah Faal, baayub góor ñi Faal, sa baay jar na woolo.
La ilaha illallah, illallah.
Waaw waaw.
Bayu góor ñi sa baay la.
Borom ndigal, bismillah, tey ma baakati mbaro, Yàlla mi fale fal na ko buuro.
La ilaha illallah, illallah.
Waaw waaw, baay
Bayu góor ñi sa baay la.
Borom ndigal, bismillah, tey ma baakati mbaro, Yàlla mi fale fal na ko buuro.
La ilaha illallah, illallah.
Waaw waaw.
Bayu góor ñi sa baay la.
Borom ndigal, baayub góor ñi sa baay jar na woolo.
Bayu góor ñi
sa baay jar na woolo.
Nga toog ni nga toogee, yar sa bopp te mën a dis lool te woyof. Loolu jàngal nañu lu bëri tey. Dama wax ne ndaw ñi nan yaruwaat, nan royaat ci yow lu bëri ay jikko ki melo, di joxe sa alal, di bernde, yaraat sa bopp.
Waaw góor.
Lu waay def nga jël kaala gi muur sa gémmañ di muuñ. Man wax dëgg Yàlla ak yonent bi, tey bég naa lool.
Barke Maam Seera Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent Yàlla Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu buntu ci lislaam di Xaadim Rasul Cheikh Ahmad Bamba, sant borom penc mii nga xam ne lu am mooma. Lamp booy gis muy taal fa mu leere, lamp bi fii la tàkke, dinaa moo baa ngi fii di kër maam Cheikh Ibra Fall, di màkk looy looy di biir kër maam Cheikh Ibra Fall. Soxna Daba, alhamdulilah rabbil alamin. Barki démb ci ñett fanu baraxlu wi la ma waxan foofee ca biir kër sëñ Touba, moom lay wax fii ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall. Damaa waxan ki sa kanam, ma ne tànt fu ne ma des na faa tànt, waaye tànt bii ñu tàntal Cheikh Moudou Moustapha Mbacké ci biir kër Sëriñ Touba, benn tànt rek lay doon. Waaye sa tànt bii nga tàntal sa maam, boo doon wër àdduna doo ko gis fenn, fii rek la am ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall. Nga am ci ndigal di ñaanal Sëriñ Cheikh borom ndigal Fall, Yàlla na fi yàgg, bu fi yàggee Yàlla na ànd ak wér. Taxawu na njaboot gi, uuf na njaboot gi. Sëñ Cheikh daal, dama bëgg ñëpp ne sëñ Cheikh Fall Yàlla fi yàgg ci ànd ak wér. Borom ndigal, am nag mbégte, am nag mbégte. Ñëwoon naa ci suba ànd ak RTS, jël fi jàllale ko, ne la maa ngi dem soxna si te ñëw, ndax bis bi sunu bisa, bisum ñëpp, waaye rawatina ko dëkk maam Cheikh Ibra Fall. Ndax nit ku ne nag war naa xam li la maam Cheikh Ibra Fall defal. Maam Cheikh Ibra Fall, noo mën a sant, foo mën a dëkk ak noo mën a tudd ak loo mën a yor, war ngaa sant maam Cheikh Ibra Fall. Foor ak fuur café neex manu man koo naan suukar ko koy maam Cheikh Ibra Fall. Ñëpp amal nañ Cheikh Ibrahima Fall, war ko ne jërëjëf, war ko ne jaaraama, war ko ne jaroo lak. Kon nag soxna si Fall, soo amee sa bis bi, mbokk yi ñëw, sëñ Jëmbaay wax na dëgg, Pape Modou Fall yónnee délégation, def na li mu war a def, def na li mu war a def, yónnee délégation ñëw, yebal rajo bi, def na li mu war a def. Wax na dëgg, magam xaritam di ministre Dame Diop. Sëñ Jëmbaay jërëjëf, nit du ñàkk ki ñaan. Dégg naa léegi ci waxam mu ne li mu doon moo ko def. Loolu nag nit ku goree koy wax, nit ku goree koy wax, ndax boo ko waxee wax loo war a wax. Ci sëñ Amdi Xadi Faal mu baax mi nee na ne ca la nga war a ne du tee am la nga war a am. Ministre Dame Diop yebal délégation, magam ju baax ji di Badara Sall, baax lool, nga xam ne du ko yàqal dara, mu yebal ko ne mën naa ànd ak moom, fekk fi soxna Jab Diop mais ak ñi ñu fa fekk ñëpp. Dikk ne la ñëwut ndombok ministre, ñëwut ndombok président, ndomb gi mu ñëwee ndombok taalube, ndax moo gën a wér. Lu ne danga ko doon mu folli ko ba mu doon ba mu des ak taalube. Moom la ñëwee, xam ne yow lay waaje, fii la dëkk, yow lay waaje, yow lay wàllee Faal, loo ne mu ne ca. Moo tax dafa bëgg na ñëw, waaye nag bu ñëwutit dikk na, ndax dikk na, magam a ngi nii. Bu ñëwut moom jëmm ja, dikk na, magam a ngi nii, ànd ak jab mee ak man mii nga xam ne wax naa ba tàyyi ne nag su wóoluwut béjjën ba du ko xasanoo. Nag su wóoluwut béjjën ba du ko xasanoo de. Su yónnee magam ji, xam na ne du ko yàqal dara. Sàll Yàlla fan wi gudd. Moo tax soxna si Fall, ministre daam yi yónni ñu Nañ ñëw ci yow ànd ak yow bis bi. Mi ngi lay ñaanal Fall, Yàlla nga ko yàgg a def. Li ñuy séntu ci doomi soxna mi ngi ci yow. Yàlla nga gudd fan. Yàlla nga wér. Yàlla nga sut seen Seex Fall bàyyi góor aw fan. Li ñu bëgg ci doomi soxna mi ngi ci yow. Doo yàqal kenn dara. Ca yaa ngi fi nga ne doyloo doyloo maam Seex Ibra Fall. Ca nag doyloo ba doyloo jeex, doyloo Seex Ibra ci gën a wér. Sëñ Jëmbaay, doyloo ba doyloo jeex, doyloo maam Seex Ibra Fall moo ci gën a wér, moo ci gën a wér. Kon nag soxna si, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Màggal gi nag ni ko sëñ Seex bëgg rek defe nga ko ni. Ci suba jàng nañu alxuraan, baatub kalaamu laa ilaha illallah, salaatu ala nabi, mbokk yi ñëw, dëkkandoo yi ñëw, taalibe yi ñëw, seex si ñëw, soppe yi ñëw. Soxna si, yow boo wootee ku ko dégg dana ñëw.
Loolu cant gi nag mi ngi koy commencé ci sëñ Badara Sall mi ak sa jëmmi ji ak délégation bi nga àndal. Soxna si nee na mi ngi leen sant te di leen gërëm. Tey sant nijaayam bu baax a baax, ndax maam sëñ Badara mooy nijaayam. Nee na mi ngi ko sant bu baax di ko gërëm. Di la sant yow mi sab teewaay ak kaddu yi rafet yi nga xamante ne da nga koo wax te wax ko ci bis bi, da nga teg ko ci yoon. Nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di sant maanaam Pape Modou Fall mii ak délégation bi nga xamante ne ñoo ko fi teewal. Nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Di ñaan suñu borom bii, yal na leen Yàlla jàppale. Yal na leen Yàlla taxaw ci barke sëñ bi. Soxna si nee na xolam sedd na ci yéen, ci seen jëm ci yéen guy. Nee na ngeen santal ko Pape Modou Fall mu baax mu gërëm mii. Ndax Pape Modou Fall dafa yaru, dafa am ak taalibe te Yàlla tax. Moom dëgg a wóor, dafa yaru, dafa am taalibe, waaw.
Pape Fall man ja lii sax yëgalu ma ko te xaw ma. Maanaam ñoom ñii sax xanaa ku ne yaa ko yëgal sa bopp.
Waaw.
Màggal gii.
Waaw.
Waaw, maa ngi moom ku ne yaa ko yëgal sa bopp daanaka.
Waaw, dégg.
Waaye Pape Fall moom yëgalu ma ko sax màggal gi.
Waaw, dégg nga li soxna si wax. Nee na màggal gi sax maam yëgalu ko Pape Fall. Waaye nag teewul nag def na warteefam.
Man xamuma ko sax, li muy nekk jaay kër Seex lépp xamu ko.
Dégg nga ko.
Keroog ba ñuy dem Gerle. Gerle.
Soxna si nee na li muy nekk ci dëkk bi lépp lépp xamu ko woon.
Fall lu mu baax li maa ngi koy dégg nag bég ci lool.
Waaw.
Ndax ni mu koy def, waaye Yàlla dogal na. Xamuma ko.
Nee na lu baax li muy def mi ngi koy dégg bu baax. Te Yàlla dogal na.
Xamuma ko.
Te nee na Yàlla dogal na moom xamu ko.
Ba ñuy dem Gerle.
Ba ñuy dem Gerle.
Ànd ak sëñ Cheikh Ndigal ca gor ba.
Ànd ak sëñ Cheikh Ndigal ca gor ba.
Sëñ Modou Fall sëñ Xalifa may cant.
Sëñ Modou Fall mu sëñ Xalifa mii di sant.
Ma ne man de dogo mii laa ko.
Nee na mu am lu mu wax maanaam soxna Dogo mii.
Dogo mu ne ko man de fi ma toog sax xaw ma lu may wax ci cant gi.
Nee na mu ne ko Dogo, man de fii ma toog sax xaw ma lu may wax sax ci cant gi.
Ndax woote sëñ Cheikh Ndigal bi mu dem barki dem ba tey.
Ndax wootu sëñ Cheikh Ndigal bi mu dem barki dem ba tey.
Te fekkuma ko fa.
Te fekk ko fa.
Sama xel bi sax dalul.
Nee na xelam mi dalul.
Xaw ma lu may lekk, xaw ma lu may naan.
Nee na xamul lu muy lekk, xamul lu muy naan.
May def cant gi.
Xamul lu muy def ci cant gi.
Te man awma lu ma yóbbu.
Te nee na amul lu ko yóbbu.
Dogo mii ni ma.
Doon Dogo ni ko.
Jógoon dugg ci Pape Modou Fall de.
Jógoon dugg ci Pape Modou Fall.
Mu jox la essence, gasoil nga dem.
Mu jox la essence ak gasoil nga dem.
Barke Cheikh Fall.
Barke Cheikh Fall.
Mukk ma fa dem ndax xaw ma ko, musuma faa
Nee na mu ne ko duma fa dem mukk ndax musuma faa dem.
Yooyu dama def mukk. Dogo mi ñaan ma Cheikh Fall ni ma nan dem.
Dogo ñaan ko ci barke maam Cheikh Fall ni ko nan dem.
Moo jógee kër sëñ Modou Fall, kër sëñ Xalifa googu, kër Ablaye Fall.
Nee Nee na mu jóge ko sëñ Ablaye Fall, ko sëñ Xalifa Modou Mbenda, daal di fay dugg.
Dañ ne salaamaaleykum.
Bi mu ne salaamaaleykum.
Ne leen man de damaa soxla Pape Fall.
Nee na muy leen man de damaa soxla Pape Fall.
Dogo mi daal di présenté.
Dogo daal di présenté.
Ñu ne ko, mu ne ma Pape Fall dafa ne ci biir waaye xaar ko tuuti.
Nee na mu ne ko Pape Fall daa ne ci biir waaye xaar ko tuuti.
Ma ne Dogo nag toog bu fi xaar, damay dem na.
Nee na mu ne ko man Dogo tooguma fi de, damay dem.
Fall doo génn kër gi.
Nee na Dogo ni ko barke bàyyi góor doo génn kër gi.
Xale bi waaj daal dugg ci kër gi.
Xale bi waaj daal dugg ci kër gi.
Daal di ko koy wax.
Daal di koy wax.
Mu daal di génn taxaw ci buntu perong.
Mu daal di génn taxaw ci buntu perong bi.
Ñoo soxna si yegsi.
Ni ko soxna si aksil.
Ba yegsee.
Bi mu agsee.
Ñoo ànd dem ak moom.
Nee na moog Dogo ñoo ànd.
Ma ne ko man de xaw ma la.
Nee na mu ne ko man de xaw ma la.
Waaye leen la ma fi yóbbu.
Waaye leen ma fi indi.
Li ma fi indi.
Li ma fi indi.
Ma ne ko sama mag sëñ Cheikh Ndigal.
Ne mu ne ko magam sëñ Cheikh Ndigal.
Daa dem Gerle.
Daa dem Gerle.
Fanaan fa ñaari guddi.
Fanaan fa ñaari guddi.
Du ko ñetteel te fekkuma ko.
Te du ko ñetteel te fekkuma ko fa.
Li ma bëgg daal mooy ku ma may essence.
Nee na li mu bëgg mooy ku ma essence.
Bu ma yóbbu Gerle.
Bu ko yóbbu Gerle.
Barke Sëriñ Cheikh Fall.
Barke sëñ Cheikh Fall.
Tegu ca baat.
Tegu ca baat.
Fi mu toog léegi nii poosam.
Fi mu toog la ni poosam.
Lu baree baree bare.
Génn lu baree bari.
Def ko ci enveloppe.
Def ko ci enveloppe.
Man soxna Cheikh.
Jox ko ko.
Ma ne ko maa ngi jéggal sama ñàkk gi laa xam de.
Nee na mi ngi jégalu, nee na mi ngi jégalu ñàkk gi ma la ñàkk yéex a xam. Waaye.
Lii la.
Waaw.
Tey nag keroog laa ko gëj a gis ba tey.
Te nee na keroog la ko gëj a gis de.
Waaw, ndax bëgg naa faa dem boobu ba tey di ko laaj waaye ni ma newul.
Nee na bëgg na faa dem booba ba tey.
Lii de yëgu ko sax, xanaa waa këram ñi fi ñëw rek.
Waaye soxna si nee na lii, soxna si nee na lii yëgu ko. Xanaa lu
Biig may taxaw fi leen gàcceel nag wi. Billaahi wallaahi taala ak màggal gi.
Moo ne woon Samba mënu kanam woon ginnaaw ba mu des man bàyyi góor.
Bu ngeen di toog fii di wax li ma tax a jooy baa ko xam.
Moom ko waxoon. Ndànk ndànk.
Bii may wàcce nag fii.
Soxna si nee na biig bu wàcce nag fii.
Maanaam guddig bi.
Nee na guddig biig.
Yàlla dafa dogal gëm ma bët ba set.
Nee na Yàlla daa dogal gëmul bët ba samar set.
4 heures du matin laa yeewu.
4 heures dama teel a yeewu. Ñëw toog ci kër gi.
Ñëw dugg ci kër gi.
Ñëw dugg ci kër gi.
Kon leen laay wax ak yow.
Ni ko leen lay wax yow de.
Bés bu ne loolu laay xam moom.
Mu ne ko.
Man bés bu ne loolu laay wax ak moom.
Bis bu set bu duggee ci kër gi danaan sëñ Cheikh Fall. Ñëw gi ma ñëw.
Mënuma.
Mënuma.
Jéem ma dara.
Mënuma jéem ma dara.
Bëgg ma defal la ko.
Loo bëgg ma defal la ko. Ni nga ko def. Waaye déggal lii waay. Kenn du bàyyi góor ñi.
Barke sëriñ Cheikh Fall.
Barke sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ñi.
Du ma ko waxal dara bii may yeew nag fii. Yoruma 4000.
Sëñ Cheikh soxna si nee na biig bi muy yeew nag yoru sax 4000.
Jël 2000 jox ko Ndogoy Fall mu koy dem marché jënd yu tooy.
Yor 2000 jox ko Ndogoy Fall mu jóg dem marché.
May leen wax leen sëñ Cheikh Fall moom. Maanaam ñàkk fayda ak waye di sax mooy di naan laa may mbiram.
Di laam laa may mbiram. Barke maam Cheikh Fall.
Lu ñëw lu ne ma engagé ko ndax moom.
Lu ñëw rek.
Engagé faj.
Barke sëñ Cheikh Fall.
Engagé sëñ Cheikh Fall da ko faj.
Da koy faj Fall.
Yaakaar damaa dof.
Barke maam Cheikh Fall.
Ndax man nag maa am ko defalu ma kenn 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 ku dul sëñ Cheikh Fall.
Waaye ke
Gëmuma ku Yàlla bind ku dul moom.
Bilaay moom Dëgg la Fall.
lu ma doon mooma. Lu waaye di joxit boo yaakaar yow laa koy gërëme ku dul sëñ Cheikh Fall. Nax nga sa bopp.
Nax nga sa bopp.
Ndax maanaam li ngeen ma jox tey bisub teyam bi teex te ngeen jox ma ko.
Sëñ Cheikh Fall rek. Waaw waaw.
Lu ma waay jox tey rek bis boobu teyam bisu boppam bii. Moo tax ngeen jox ma ko.
Dëgg la.
Kon nag moom laa koy sant.
Dëgg la ndeysaan. Dëgg la Fall, jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall.
Ma ko gën a xam.
Jërëjëf.
Ah, ku ma wax barke dem man ja màggal ma ko sama yoon newu ci yéen, lu waaye def yaa xam.
Jërëjëf Fall.
Kenn koy la nga séq ak sëñ Cheikh Fall.
Dëgg la.
Bu la ko jaralee.
Waaw waaw.
La ko bu la ko jarul yaa xam.
Lay barke sëñ Cheikh Fall.
Yéen ma gën a xam sëñ Cheikh Fall, yéen ñi mu yar.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yéen mu yar fii.
Waaw.
Yéen ma ko gën a xam.
Kenn du moom.
Lu ci waay def yaa ko defal sa bopp.
Ci waay def yaa ko defal sa bopp.
Kenn na leen xaar na lu ci waay def na ci fas li mu bëgg.
Ah, Yàlla nañ ci, ah, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Na leen ko fas.
Yàlla nañu Yàlla fayal sa baay.
Bëgg a fas ci penc mi bisub teyam bii. Na ko fas ba déwén. Yàlla na fi Yàlla fekk.
Waaye géeju ngërëmal Yàlla.
Ñëpp ba kenn bañ a manqué. Bu kenn manqué rek ko teewaat.
Géeju ngërëmal Yàlla Amin Fall.
Barke Sëriñ Cheikh Fall. Loolu laa ko ñaan, bu kenn manqué.
Ah, soxna si nee na lu waay bëgg na ko fas. Ndax bàyyi góor mën na ko.
Ku sonn Yàlla nga noppalu. Ku ñàkk Yàlla nga am.
Amin Fall. Jërëjëf ma dégg Demba.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Nañ baax tànk yu metti yeeg lépp. Ñoom Adja Yaas rek.
Tànk yu métti yeeg wet yu métti yeeg.
Ceeb xej bay salaamaaleykum. Jékki-jékki defum daayira. Jóge kër gu mag ñëw sama kër. May leen ma tuuti. Jóge kër gu mag ñëw sama kër ni ma bàjjen maa ñu dañuy seet bàjjen Daba Fall. Ma ne maa ngi yéen ma ñu ne danoo bëgg Sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor. Waaw. Ñun de dañ doon seet bàjjen Daba Fall. Ñu ngi di ma dégg. Mu ne man damay bàjjen Daba Fall. Ñu ne man de ñun de danoo bëgg sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba defal ko ab daayira. Dañ koy defal tàkkusaan talaatay sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Leen ah yéen de doy ngeen waar. Waaye ko yéen bëgg ngeen ko garaaw de. Est-ce que xam ngeen ki ngeen bëgg? Ñu ne ah ñu naa bàyyi dañ ko bëgg nii ñuy def nii ñuy xalam xalam koo ci dul sëñ Cheikh Fall mu naaw ba ca ko wadd ci suuf. Man leen nag lii nii mu naa ko da ngeen ci génn. Bu dee sëñ Cheikh Fall dong ci sëñ Cheikh Fall xajut ak kenn. Xajut ak kenn. Bu dee moom doo ngeen bëgg mu naa ma ko dana leer. Man nag du ma leen dox leen ñu def. Bu dee dëgg ci yéen ah yéen a xam. Bu dëgg ci yéen man dérangé wu leen.
Dëgg la.
Ñu koy doxal nag di ko doxal bés bu ne ñëw bu dimanche ñëw ñi day jàng ku examen ñëw ni ñaana ma dugg fii ñaanal sëñ Cheikh Fall ñëw ne bàjjen am naa man ko ay yére moom sama ba tey sama yoon newu Ne daal lu waay def mu naa ko engagé wu ma dara kenn ndax maa ngi yére ci moom képp du ma engagé daraam ñu ngi nii di ma dégg.
waaw waaw.
Am déet yéen. Man leen du ma engagé daraam mi ngi nuy dégg maa ngi leen dégg yéen a ngi may dégg lu waay bëgg ci moom defal télé moom. Boo gisee ñëw ni ma gis naa boo ko ñëw ni ma gis. Waaye man du ma engagé daraam. Di de laa wax ñoom ba tey ñu ngi nii tey jii tey lañ gën a am positif. Tey jii fu ñu jógee daw dikk fu ñu jógee daw ñëw ndax bëgg sëñ Cheikh Fall te xamuñu ko maa nga jaay li nga wax rek. Xamuñu ne sëñ Cheikh Fall moom Yàlla defal na ko loo xamante ni maanaam ñi mu judd ñoo ko gën a bëgg. Yàlla nag moom mooy def. Waaw mën naa am xëy na def ko ci man def ko ci keneen sëñ Cheikh Fall bàyyam góor la ko def. Waaw.
Waaye daa man moom samay soxla moom laa.
Waaw moom sama lépp moom.
Di sant nag sëñ Badara Sall mu baax
mi. Ma soxla ma nangam ak nangam loolu tam dafa neex xam nga maanaam ñu naa ne mag mu yaru. Xam nga maanaam mag mu man boppam yaru wane bi la laaj xalaat. Waaw muy daam jóg. Waaw xam nga maanaam mag bu yaroo Man boppam ba noppi ne ñëw laaj xalaat da koo neex. Am déet? Waaw, xam nga jamono ji moom boo mënee dara rek da ngay daal di yëg sa bopp moom dootoo, waaye nag moom def loolu ne yëg jël téléphone bii dara, ah waaw soxna si, waaw nangam ak nangam, ah daam te nga def nangam ak nangam, waaw baax na. Te it muy lu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla sama nit, sama rakk la, sama lépp la daal. Sant naa ko, gërëm naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Ndax bés bii li ma gën a jàpp ci Dame Diop mooy li ma leen naan Sëñ Cheikh Fall laa yemale wut ak kenn ku Yàlla bind. Li ma ko gën a jàppee. Bésu bu màggal Sam Fall gi. Ba ñëwee suba la màggal Sam laa xam Dame Diop. Ali Mbaye Diop. Maam Cheikh Ndim. Baye Ndiaga. Ando Thia.
Maa nga ci woon.
Ak Cheikh Thiam.
Fii déedéet, Cheikh Thiam ndëri.
Cheikh Thiam ndëri.
Ñëw sama kër guddi. Fekk maa ngi jóge Touba ñëw sonn, jënd mango teg ko nii. Xale li ma reer, man leen bay leen ma lekk mango, damaa sonn. Maam Cheikh Ndim yéeg escalier li ma am na ay gan la leen nga toog fii lekk ma ko si bokkul ma bilaay yaa ma sonn. Maam Cheikh papa naka looy dox naka nii man ma am ñu lay seet. Bi ma daataan jóg ñu yegg si peron bi. Daal dugg ñu daal tonton Aliou Mbaye ndeysaan daal may président daal di ma ne sama jarbaat nga. Ah damaa ñëw Dame Diop bi moom dama la koy dénk si. Waaw dëgg Yàlla. Ma ne ko ah tonton Ali bu ma wax yooyu ma tallu ma ko, ma fi ne màggal Sam suba tonton, ah xam nga rek.
Waaw.
Tallu mooy ay waxi pour dimbali ma rek di laa ko ma ah ma ko dimbali leen ma rek. Ñu daal wax waa ko soxna si dañ dem ba nga ñëw ko ma ne waaw. Ah Yàlla def ci suba sama war a xëy dem Saam, ci ginnaaw suba sama war a xëy dem daam Saam. Toog bëccëg takk samay bagaas. Ah maam Cheikh di woo ma. Dama soxna Daba, ma ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi nii takk samay bagaas. Ay waay yéen itam teg maa dimbali la ngir Yàlla. Mu ne ma ah directeur daal moo wax ni ma nga wax ma ban façon oto nga bëgg.
Ndeysaan.
Ma yónnee la ko. Man ko kuy directeur? Oh dëgg Yàlla, man ko kuy directeur? Mu ne ma daam ñu ngi nii conseil régional dafa am réunion waaye dafa téye micro bi. Yes ma ni ma neel soxna Daba Fall fekkee day dem Sam Fall na wax lu ko war a yóbbu moo ma yónnee ko. Keroog 4x4 bi Cheikh Thiam Ndër yoroon moo ma jël si. Ñu ànd kon jeeram Cheikh Thiam yóbbu nu moom it wax dëgg Yàlla yóbbu nu fanaan Sam Fall ñibbi si Touba xëyaat jël si ñu Sam Fall. Moom maanaam dañ sëñ Cheikh Fall moom lu waay bëgg ci man rek moom.
Waaw day daan nekk rek.
Boo ko jaaree rek day
Day daan nekk Fall.
Moom ndeysaan nag loolu la ma jàppe léegi ba tey damay woo naan ma sunu màggal ga kañ nga xam nga loolu tamit. Maa ngi di li maa ñor lool moom bu doon man dong maay toog fii jëtt bi. Barke sëñ Cheikh Fall ñor dama koy def. Maa ngi sëñ Cheikh Fall gii bu doon man dong maa koy def. Sëñ Cheikh Fall sëñ Cheikh ndigal ak ñëpp bañ ko def. Barke sëñ Cheikh dama koy wax ak moom dama koy xuloo ak moom bés bu ne. Waaw xam ngeen fekki ngeen ko. Man ko menn moom cundum mën naa ko def. Waaw sama yoon newu ci yéen, bay ba ngeen ba Saam, bay ba ngeen ba fu leen neex. Fu ngeen ko ba fa def ko fa ma neex. Kon loolu tamit.
Doo ci wéet sax Fall.
Waaw muy toog ba mu neex la mu naan la kañ la suñu màggal gi, xam nga loolu dafa neex, yëg moo neex ci nit. Waaw amoon nit amoon loo koy jox ndax pàkk bi dara mënu ko wecc.
Dëgg la.
Nga pàkk bi li baaro nga wax léegi rek. Pàkk bi dara wecciwu ko, dara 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 mënoo jox nit ki loo xamante ne ëppal na ko pàkk bi.
Dëgg la.
Ah bu la ko Yàlla cëralee nag da ngay doylu. Te wékku ci borom pàkk bi na ngay si biir barke Cheikh Fall 4000 mag yoruma ko. Waaw léegi kan moo ko def?
Moom.
Ah waaw léegi looy daw feneen di daw ak a daanu ko fi jar ah loo toog da nekk ko ah ndokk nag bañ ko xamee. Te Yàlla na yàgg rek li ñuy wut Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla boole lépp loo xamante ñu ngi koy wut ci lu baax. Yàlla nañ ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa Cheikh Fall boole. Barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall kontaan naa lool ci yéen nag ndax lii lépp ak yëg la sàll.
Amiin. Amiin. Amiin Fall. Amiin. Amiin Fall.
Barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Di woo leen.